عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit, rawatina mbokki taalibe yi ak yéen ñi nga xam ne seen mag bi di DSTV Dieng Saala, waa kër Serigne Balla Fally Dieng. Ñoo ngi leen nuyu baax a baax a baax, di leen siyaar, di jiite ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal bu yàgg fi loolu te wér. Waaye noonu lañ ko ñaanale Serigne Amdou Mourou Mbène Fall mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ñaanal Serigne Mourtala Dieng mi nga xam ne moo toogee xalifa Serigne Balla Fall Dieng, waaye ñaanal suñu buntu ci kër Serigne Balla Fall Dieng muy Serigne Xaarim Dieng, di ko ñaanal bu yàgg fi loolu te wér. Macha Allah, seen jotaayu xasida bi nga xam ne digoon leen ko, macha Allah, fii ci kër Serigne Kabir Diop Xasaayit, macha Allah, nga xam ne kenn dootu leen ko présenté fii ci réew mi. Baye Kabir, bu ko defee duñ sori ndax mel na ni xaw nañoo guddee te mbokki taalibe bi tamit ñu ngi ci aw yoon. Bu ko defee nga daal nuyoo ak mbokki internet rek, bu ko defee ñu daal di jàll ci ñi nga xam ne mooy mbokki soxna yi nga xam ne moo leen ko tuddee, muy soxna Astou Diop. Bu ko defee moom daal di jotale ay kàddu nuyoo moom itam, bu ko defee ñu daal di mën a njëkkanteeg waxtu wi, Baye Kabir.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Nil Mountakha, di ñaan Yàlla na ko fa suñ borom bàyyi wéral ko bala mu yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu def ko tànn ko ak mboolem taalibe yi sëñ Tuubaa yi. Di ziar bu baax Serigne Malick Diop, xalifab Cheikh Omar Diop, sunu yaakaar àddina ak alaaxira, di ñaan Yàlla na ko fa suñ borom bàyyi ba yéeneem ci sëñ Omar mu def ko tànn ko ak taalibe yëpp. Di ziar sëñ Amdi Moodu Mbenda ak mboolem doomi sëñ Tuubaa yi, seeni xalifa ak seexi sëñ Tuubaa yi ñi leen fi nekkal. Di ziar bu baax sëñ Mouhamadou Dieng mii borom Dieng Sala TV, DSTV, bokk ci waa kër sëñ Balla Fally Dieng. Loolu dib cër bu doy sëkk, waaye mu jaay lépp di liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi ak ci bisi murid yi. Ñu am mbégte lool ci seq ak moom jataay bi, di ko siyaar, di siyaar mboolem ñi teewe jataay bi, di ci jiital sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad moom sëñ Seexu Sala, di sunu xarit, di sunu wëllëre, di sunu soppe ak way juróom ba. Di siyaar baax sunu kilifa gi ci biir kër gi di sëñ Mortala Diop, nga xam ne moo fi nekkal sunu kilifa ga, ndax lii ab néeg la ci kër gu mag rek. Sunu way jur boole noog moom muy sunu lépp, féetanu fépp nag. Noo ngi koy siyaar ak mboolem ñi nekk ci kër gi, di siyaar mboolem jànkati xasida yi ñu àndal jataay bi, nga xam ne sunuy nawle lan nu séq xasida yi, waaye rafet gi ak jàppo gi ak jàppalante moo waral lii lépp war a mën a nekk.
Macha Allah.
Di siyaar baax soxna Astou Diop mi bokk ci waa kër sëñ Massamba Diop Sam, nga xam ne moom lan mereene bis bi, muy sunu xarit di sunu soppe, di soppe sëñ Xaadim Gueye sunu jëwriñ ba jàppale nu ci ñun ñii.
Macha Allah. Macha Allah.
Sëñ Baye Seex Saltige borom contrat yi nga xam ne moom it sunu xarit la, di ko séq ak ñun teraanga ju bari, ndax plateau bi ñu njëkk a def boo xam ne plateau bu mag la, muy TFM. Damaa jàngi ba ñëw rek mu woo ma téléphone dama waxtu sangam boo amee temps demal TFM, am nga fa émission boo war a def.
Macha Allah.
Boobu ba tey émission boobu waxtu bu jotee dama koy def TFM ci màggal gi.
Macha Allah.
Nga xam ne ren bi ma demee dama fekk Ibrahima Cissé, plateau yi ñu defoon ci bis bi war a jeex, fekk naa ñuy tëj plateau yi, waaye bi ma egsee Ibrahima dana ma yow sa plateau daan ko def mu door a jàll, donte 10 minutes la. Loolu nag maa ngi ciy sant Baye Cheikh Saltige, yemul ci loolu, di ma boole ak ay kilifa ma leen di jàngal, ay nit ma leen di jàngal, di ma jàppale bu baax, ndax média ku la ciy jàppale ci ab waxkat, surtout jànkatu xasida, mi ngi lay jàppale. Yemul ci loolu, mu ñuy boole nit ñu baax ñi di ñu jàppale bu baax. Bari na kilifa yu ñuy jàngal ci Baye Cheikh Saltige la jaare. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Mu mal ne dafa nekk ci yitte ba ma nga Dakar, waaye nee na lu guddi guddi fas yéene naa teew bu ko mënee.
Macha Allah.
Waaw, ndax bëgg am na ci yéene loolu, waaye mu teewul, waaye rakkam sëñ Mouhamadou Mourtada mi ngi nii teew ak sëñ Baye Fall mi nga xam ne ñoom ñaar kenn lan nu bokk ko fi teewal. Di ziar baax sëñ Abdou Ndam Gay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di sunu xarit. Liggéey bi lépp jaar ci loxoom li ci ëpp.
Macha Allah.
Donte yow sama xarit nga, sama wëlëre nga.
Dëgg la.
Nu bokk xasida yi, ndax kenn dàqulaa jàng xasida, waaye sëñ Abdou taxaw na ci yitte ju mat sëkk. Noonu dañ koy siyaar baax sëñ Lamine, moom it borom daara la ak mboolem ñu fi teew ñëpp.
Macha Allah.
Bu limee dañuy juum.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Kabir Diop, macha Allah, ci nuyoo ba am solo boobu noonu ni mu ko waxee, ki nga xam ne mooy parrain bi di Baye Cheikh Saltige borom contrat yi ak soxna Astou Diop mi nga xam ne mooy marraine bi, macha Allah, muy la am solo. Xam naa Baye Kabir, bala ñu jox soxna Astou Diop, da ngay daal di yëkkate ay bayti xasaay rek, bu ko defee ñu tàmbale ko jotaay bi, bu ko defee ñu ñëw ci ay kàddoom.
Sëñ Baye Fall da doonoon sama soppe loolu ci kër gi. Nu seqoon lu bari.
Ndeysaan.
Nu daan jàppale ci xasida yi.
Macha Allah.
Daanu ci safoo. Moom sëñ Mortala mais ñuy kenn.
Ndeysaan.
Mu jógee fi bu yàggul, ñu ko ci rendre hommage, di ko ci ñaanal.
Macha Allah.
Xam naa gàtt gàtt ñu jàng ñetti lixlaas rek. Ñaanal ko ci suñu borom yeesal yërmande, jéggal ko. Ndax ku bëggoon lii nu nekk muy xasida yi, te ñun lii ku ko bëgg rek nu bëgg la.
Kon boo fi ku mën def lixlaas yi rek, yow nga bu ko defee yow it nga naan ci xasida yi.
Baax na incha Allah. Waaw, baax na.
Macha Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أنت رفيقي للجنان يا من يزون للمكان ولي تطيب الجنان محكمي. أنت رفيقي للجنان يا من يزون للمكان ولي تطيب الجنان يا خير ذكر تلا بفم ذاكر تلا سخلي سواي من قلا وليكن يا خير من يري ما خاب ذات دبري ربي يصفي فكري بك بخير تعامي. يا خير ذكر قد جمع خير الهلوم وخما لي حدايا ومنا مني أسات وأمي. أنت سبيلي والأنيس لقد فائق المقيس بخدمة الماحي الرئيس مكيسي بالمنعم. يا خير سجر خنما ما زا قلبي فما حبلي كوني مفلحا بالمنزل المفاعم. بك سألت مالكي كون يا نور سالكي وسن جساب الناسكي بمن جرى والمبعمي. ويقود للنبي في أبد بن خبي سلامي المقرب بلا انتعان والمقتم. ويقود للنبي بلا انتعان والمقتم.
Jërëjëf, jërëjëf, macha allah, jërëjëf Serigne Kabir Diop xasaayit, macha allah ci kaddu yu am solo yi, waaye rawatina ci njàng moom xam moom nga jàng muy fin Jazbul Xuloob, macha allah, muy lu am solo, tubaarkalla, wax dëgg Yàlla Baye Kabir, macha allah, neex na lool, xol yëpp sedd na, macha allah. Kon ni ñu ko waxee woon léegi rek, nga xam ne moo soxna Astou Diop, nga xam ne mooy mare, nga xam ne mooy mare bis bi, moom it dañuy daal di ñëw ci kàddoom rek, bu ko defee, ndax moom soxna yi ñoom daanaka am na yeneen yitte yoo xam ne ñu ngi leen xaar ci kër ga, wala njëkkante waxtu rek, moom it daal di koy jox moom yaa jël kàddu, bu ko defee mën naa jege si fu mën a nekk rek, incha allah. Bu ko defee jox ma ko micro Baye Kabir wala ki jël kàddoom, bisimilah. Bu ko defee bisimilah. Yaakaar naa macha allah.
Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi nuyu képp ko fi teew. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin amiin.
Di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ci weeru koor wi ñu nekk. Di nuyu sëñ Baye Kabir Diop, jànkatu xasida bi nga xam ne ginnaaw Yàlla tey mbooloo mi fi teew ñëpp moo waral jataay bi. Di jànkatu xasaay, ñoo ngi koy ñaanal suñ borom guddal fanam te wéral ay cëram. Waaye nag kàddu yi du gudd. Cant rek lay doon ak kàddu yu mbégte.
Macha allah.
Ci ndigalul Daayira soppe Soxna Jaara yi nga xam ne ñoo dëkk fii sëñ Alaaji Jóob te sunu yaa Absa Jóob jiite ko ak sunu yaa Absa Jóob mi toog ak mboolem waa daayira soppe Soxna Jaara nga xam ne Baye Kabir daa jël bis bi jox leen ci ab cër. Ñoo nu yóddu ay kàddu yu cant yoo xamante ni lot nañ ci lool, waaye ñoom luñ ñu def loo danañ ko def, ndax dañuy ay nit ñoo xam ni nit ñu am njariñ lan ci koñ bii nu nekk, te dañoo wax ni jànkatu xasaayit daa war a taxoo képp ku am njariñ ak ku ko amal njariñ. Kon Baye Kabir ci ndigalul sunu mère Absa Diop mi nga xam ne moo jiite daayira Soxna Jaara yi ak sunu yaa Absa Diop mii toog, ñoo nu yónni ay kàddu yu cant ci yow, di la xam ne cër bii nga jël jox leen ko ci bis bii am nañ ci mbégte lool.
Macha Allah.
Amuñu sa fay, ndax cër bi mënu nga ko jox ñeneen ñu dul ñoom.
Ndeysaan.
Waaye ngay jànkatu xasaayit te nii nañ jàppe Xaadim Géey noonu la la jàppe.
Ndeysaan.
Te sëñ Tuubaa tax rek ak xasida yi.
Ndeysaan.
Ndax ñoom képp kuy jànkatu xasaayit te mën a jàng dëkk ci koñ bi, Yàlla dogal tee nañ la te sëñ Tuubaa tax.
Ndeysaan.
Ñu mën a jàppale ab jànkat lan nag. Barke borom Tuubaa. Ñoom daayira soppe Soxna Jaara yi ngont mi leen sëñ Xaadim Géey di may. Leer na sama yaa ab si joom mii toog. Jànkatu xasida yi nekk ci koñ bi yëpp, ku ci nekk dañuy ñëw ba ci yow ñu wax la ko, ñu jox la ci ab cër nga jàng ba sa xol sedd, ñu yëkkati xaalis bu bëri daanaka la ñuy jox Xaadim Géey lan lay jox. Loolu nag ab cër la.
Ndeysaan.
Ñoom seen xol sedd na ci yow, am nañ mbégte. Bu ñu amoon àdduna ak li ci biir dañ la ko andil. Tey jii boo gisee day weeru koor, yitte yi bari te jamono ji xat, jot amut, moo waral ñoom ñi ñu def délégation ñëw jëmmal la ngir sëñ Tuubaa xasida yi. Waaye nag lii moo lay xamal li yëg nan la. Jànkat bu ne ku sañoon ñu defal la nii. Luyee sees nag yomb na, waaye doomu aadama yi kenn mën leen luyee. Te nii mu def kenn ku ne nga xool mbu ma gën a ba nga gën a bëgg ci sa xol nga sol ko indi ko ci sa bis bii, loolu mbégte la. Ñoo ngi ñaan ci sëñ Tuubaa Yàlla na Yàlla guddal sa fan Jóob, yokk la ci barkeb xasida yi, Yàlla na sa jàmm yàgg, ndax lii lépp mbégte la. Nun jànkatu xasaayit lan, waaye ñoom daayira Soxna Jaara bii nga xam dañ koy jàng maag Baye Kabir ak Xaadim Géey, ñoom bu nu woowee lu nu yónni daan ko def, ndax ñoo dëkk ak ñoom ci koñ bi, ñu niy jariñ di nu jàppale ci xaside yi nu nekk, di nu defal ay teraanga ngir jëmi sëñ Tuubaa xasaayit.
Macha Allah, macha Allah.
Te lépp xasaayit moo ko waral. Xaside yi nag kun ci jàpp ba dina defal teraanga Baye Kabir fonk la, loolu ñu la koy defar, war ngaa gën a góorgóorlu gën a fonk xasaayit.
Macha Allah.
Jeng ñoo ngi lay ñaanal, Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amin amin.
Te wéral sa cër, ñu xam la bu baax ci xaside yi ñuy bokk terrain bi.
Ndeysaan.
Di liggéeyal borom Tuubaa ci xaside yi.
Ndeysaan.
Waaye nga wëlbatiku waat nag tey la sa bopp ne ci liggéey sëñ bi.
Ndeysaan.
Te lii lépp mbégte la.
Dëgg la.
Baye Kabir mboolem jànkatu xaside yi fi nekk seen xol sedd na.
Ndeysaan.
Ngir nii la yaa asu joom ñoom defal. Te lii yombut. Te sëñ Alaaj Jóob meenu nekkal, maa ngi giñ ci sëñ Tuubaa duñ leen bàyyi ñuy jug ci ay tappale.
Ndeysaan.
Lépp luñ jug rek na nga xam ne mbégte la ak bànneex. Te xasaay rek moo ko waral. Kon nee na sant nan la, gërëm nan la, ñoo ngi ñaan fépp foo bëgg àgg ci xaside yi Yàlla na nga fa àgg ci barkeb sëñ Tuubaa xaside yi. Noo ngi nuyu baax nag sëñ Mortala Jóob sa mag ju baax jii toog, nga xam ni Yàlla dogal na ñun jeg ban mën a gudd dara. Xarum tabaski sax buñ ko daan jënd dañ koy jox xaalis mënu koy teel dinu ko dajaleel ba mu mat. Olof Njaay dañu kuy fàtte démb doo gor, te yu baax yi xew nan koy wax. Bu jeg si neer yi ñëw rek ak garam bu bii tey ñuy fàtte lépp. Dañuy bëgg lu xew suñu jëm yi dañ koy fàtte, ndax suñu yaa asu yoom mii képp ku jànkatu xasida boo xewlee ci koñ bi sëñ Taala def na délégation ñëwal la, Jël ambuloo ànd ak waa daayira Soxna Jaara ñëw teral la.
Ndeysaan. Macha Allah.
Barki dem seen ngont mi ñu mën a def Xaadim Géey di ko jàng, ku fa teew di jànkatu xasaay bëgg nga. Ñoom bëgguñu kenn mer, waaye nag attention de, na ngeen xam ne kun jàpp am na lu tax ñu jàpp la. Nit ñi jàppatuñ kenn ci tappale.
Dëgg la.
Nii kun téye rek war ngaa xam ne am na lu tax ñu téye la.
Dëgg la.
Ku lijjanti ban téye la nag na nga fonk sa bopp.
Dëgg la.
Te nit ñi kenn moomu leen.
Dëgg la.
Boo leen rombee di waaxu di leen romb di dem ak a ñëw, na nga xam ne ñoom it ñu lay romb di dem ak a ñëw.
Dëgg la.
Waaye boo leen fonkee ñu fonk la.
Dëgg la.
Nun nag ay ndaw lan ne ci xaside yi di ci liggéeyal borom Tuubaa, waaye ñii dañ leen a fonk de.
Dëgg la.
Sama yaa bu sa kanj maa ngi lay ziar. Soxna na koy Njaay mu sëñ Baara maa ngi lay ziar. Lii lépp mbégte la, ndax ñun koñ bi ci lan yaroo.
Dëgg la.
Kenn ku ne xam nañ lu bëri ci yow.
Dëgg la.
Dañoo bës jees toog rek. Waaye Yàlla na Yàlla def jàmm. Sama yaa su bég naa.
Ndeysaan.
Nuyu leen sëñ Alaaj Jóob.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy ñaanal Jóob, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam.
Ndeysaan.
Ak njabootu Cheikh Massamba Jóob Sam gépp.
Ndeysaan.
Baye Kabir bég nan.
Ndeysaan.
Jànkatu xasida yi sëñ Mour Badiane. Ñoo ngi siyaare sëñ Cheikh Mbaye. Yàlla miin fi mu xam ne tey jii barab bu sori leen yendu.
Ndeysaan.
Leer na sëriñ Jóob mi toog ak Cheikh Mbaye diwaan Pati ay jàng lañ fa demoon tey jii, léegi leen ñëw.
Ndeysaan.
Biñ ma woowee la ma jaar sama kër sëñ Cheikh mi xëppoo ndox, ma ne ko nañ dem, ndax nit njariñ te nit nag bu la yëgee da nga koy yëg, te ñun ku nu yëg nu yëg la. Sëñ Talla bég nan, waaye noo ngi nuyu sëñ Cheikh Ngom.
Ndeysaan. Sëñ Cheikh Ngom.
Sëñ Cheikh Ngom noo ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Borom contrat yi.
Borom contrat yi.
Daa def acte bu garaaw bi ñu duggee ci weeru koor wi.
Ndeysaan.
Otoom la taal, bëggul kenn xam ko.
Ndeysaan.
Mu jël sëñ Mbay Fall mu baax mii, jox ko caabi oto ji, ne bu kenn xam li xew.
Ndeysaan.
Ànd ak Mourtala Ngom rakkam ju baax ji.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kër gu ne mu gaare fa, am lu mu fa wàcce. Am na loo xam ne lu ñuy leeral.
Ndeysaan. Dëgg la.
Wàcce fa teraanga ngir doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Loolu nag dañ koy wax ñëpp xam ko.
Loolu mooy def ngir Yàlla.
Nit nag bu nekk ci ab koñ di njëkkee fa mu dëkk, soxna na koy dañ koy wax.
Ndeysaan. Dëgg la.
Am na loo xam ne kenn du ko nëbb. Ndax gone la te daa ne ci aw yoon.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal ci barkeb Serigne Souhaïbou. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam te wér ay cëram moom sëñ Cheikh.
Ndeysaan. Macha allah.
Xam nga bis bi daa mujj neex ci man. Ndax man xam naa ne lu ma day neex.
Waaw, macha allah. Ah.
Te lu ma wax nit ñi bëgg. Loolu nag sama yaay yi dañ ma cee dooleel ba ma xam ko. Yàlla na ñëpp am jàmm. Baye Kabir, bég naa. Sama yaa busa, Yàlla na Yàlla def jàmm. Sëñ Cheikh Mbaye, bég naa. Sëñ Talla, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ñoo ngi nuyu baax nag daayira Soxna Jaara bii ne ci koñ bi ñoom it. Sunu baay Mor Nge rek ñoom ñi ko jiite ñëpp. Ñoom it bokk nañ ci ñi nga xam ne dañuy jàppale ban xam nu. Koñ bii jànkat bu fi nekk téye nañ la ban xam la. Barke borom Touba. Ñoom sëñ Mbay Fall mii cant gi ñuy def di ko defal borom daaru duñ romb jànkati koñ bi. Yëf yi nag kenn ku ne yaa xool la la neex nga di ko wax, waaye ñun xam nañ li xew. Te kun boole sa bopp xam nga ni jàpp nañ la.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla guddal fan wi te wér cër yi.
Amin.
Sëñ Cheikh Tall, jërë ngeen jëf.
Macha allah.
Ku fi teew Yàlla na ñëpp am jàmm.
Maa ngi amin.
Jàmm rek lañ bëgg. Noo ngi nuyu waa kër gi nag.
Ndeysaan.
Soxna Ndeye sa di awob kër gi.
Ndeysaan.
Soxna maam Màggat, soxna Maram, soxna maam Faama.
Aw kër gi. Ndeysaan.
Kër gi dañ fee ñëw ba tàyyi li may wax. Man na maa toog fu ne wax bàyyil nañ ñu fa añ, bàyyil nañu fi reer.
Ndeysaan.
Ndax ay jànkat ku dëkk ak ñoom, billaahi di nga sonn.
Dëgg la, dëgg la.
Dañuy fóotlu, dañuy paaselu, dañuy ay mara sax dañ koy tàppalu ba mu nooy.
Ndeysaan.
Yu bëri dañ koy defarlu.
Booleeg ana kafe gi.
Barke borom Tuubaa, boole ko café gi moom bay ba nga teg mën a bala ñoo ñëw.
Macha allah.
Ànd ak mbooloo moo xam nag doo xam fu mu jógee.
Ndeysaan.
Moo tax ku yor jëkkëri jàngkat wala nga yor kër goo xam ne ab jàngkat nga dëkkal, boo doon sóor 2 kilo wala ñett, sëñ Talla sóoral ñeent. Ndax gars yi da nga xam ne dañuy engagé ak màggal sax wala dara indi la mbooloo. Ndax sëñ Tuubaa toll noonu.
Dëgg la de.
Te kenn ku ne da ngay bëgg loo nekk sëñ Tuubaa jariñu ci nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Baye Kabir bég nañ.
Macha allah.
Boo gisee ñu mobilisé wu ñun jànkat yi nga bokkal koñ bi ñëw jeng, dañoo xam ni benn lan.
Waaw. Dëgg la.
Lii mooy xam ni benn lan. Ñun bokkuñu ci jànkat yi xiiroo ak a ŋaayoo ak def yéen yi di rombante ka foox fooxi.
Macha allah. Macha allah. Ndeysaan.
Kenn ku ne yaa ngi ci li nga nekk. Baye Kabir mën na toog weer sax duñ déggante, duñ gisante, waaye duñ dañuy déggante téléphone.
Macha allah. Ndeysaan.
Te kenn ku ne yaa ngi ci liggéey sëñ Tuubaa bi.
Macha allah.
Loolu nag yaa su mooy mbégte.
Dëgg la.
Leer na gaa yi kenn ku ne li la sëñ bi defal yaa ngi koy am di ko gis, di ci gis sa bopp.
Macha allah.
Waaye nag ak benn moo waral ñu ñëw jëmmal ko.
Dëgg la.
Kenn ku ne ka nga dendal jox ko loxo rek ni ko baal maaq. Sëñ Mbay borom contrat yi nag ñu ko nuyul.
Macha allah.
Sëñ Mourtala borom contrat yi nag ñu ko nuyul.
Ndeysaan.
Te xam ne ko li muy def ci koñ bi gis nañ ko.
Macha allah.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Macha allah.
Jërë ngeen jëf.
Macha allah. Macha allah. Macha allah. Jërëjëf, jërëjëf. Macha allah, kaddu yi am na solo. Tubaarikàlla. Mas alko micro bi daa lu muy àggale. Macha allah.
Ambalo bi laa fàtte.
Aha. Macha allah, enveloppe.
Ambalo bi. Baye Kabir. Ambalo bi nag ku seen kayit dinaa la jaaxal. Ambalo bi nag du ambalo yi ñuy joxe. Xam nga bitig boo dem day am ambalo.
Enveloppe bi leen diis na.
Soxna Nogay.
Enveloppe daa nekk en état grossesse la nekk.
Waaye na ngeen xam ne ambalo bi fu mu génne, kenn ku ne mën ngaa am yaakaar ci sa xol ni dara xew na.
Macha allah. Macha allah.
Soxna Nogay xam na li ci ambalo. Waaye Baye Kabir addi ji ñoo la ko jox.
Ndeysaan.
Jox gi la ko jox nag xasida yi borom Tuubaa ya tax. Ndax Baye Kabir bokk nga ci ñi mujj ñëw ci koñ bi di jànkatu xasida.
Ndeysaan.
Sama yaa asumee na ngeen xam ne moom ndeysaan jànkat bu mu gis mën na laa téye ba boo doon ne ci dara sax mën ngaa tardé ngir xasaayit yi.
Ndeysaan.
Fanee bi ngontu soxna Jaara mi jeng di waaj ñëw, dana ma yéen a xaadim gi rek laa yemale.
Ndeysaan.
Ni man nag ren jël nañ ci engagement boo xam ne dañoo bëgg li ñuy jox xaadim gi buñ leen ko mënta joxit jox leen lu ko xaw a jege.
Jox li ko xaw a jege.
Loolu nag kun koy def ci ab jànkat nga ne ci koñ nag da ngay góorgóorlu.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Soxna Nogay, ab sëriñ sax bu lay ñaanal ngay caaxaan ak a tappale, bu yàggee kenn dootu la ñaanal.
Dëgg la.
Ndax doo am ko la ñaanal du yomb.
Dëgg la.
Nit nag bu yoree dara da koy fonk. Kon Baye Kabir lii mbégte la.
Dëgg la.
Ambalo bi nag ñoo la ko jox nga defal leen ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi.
Macha allah.
Soxna Nogoy Njaay mu sëñ Baara sama yaasu maa ngi koy nuyu. Fanee jàll dañ doon jàngi Kajoor. Yàlla feltoo ñu bokk benn oto.
Ndeysaan.
Ma yor ab doolu xasida di durus. Leer na sëñ Cheikh Mbaye ak sëriñ Diop mii la àndaloon. Ma doon jàng dëkk bu sori. Mu jël ak xasaay jox ma ko addiyee xasida yi.
Ndeysaan.
Ba pare wëlbatiku nit ñi toog maay fay seen paas. Man nag ku ma defal lu baax naa ko wax.
Ndeysaan.
Sama yàbbu sa man du ma nëbb lu baax. Loolu nag dama koy leeral mbooloo mi sëñ Bay. Ñoo ngi ñaan Yàlla na teraanga yomb. Kon yaa asu.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha allah.
Ndeysaan. Jeex na tàkk.
Ndeysaan. Jërëjëf. Jërëjëf. Ndeysaan. Jërëjëf.
Jot li ko kàddu yooyu.
Waaw.
Mbokk internet mën ko dégg waaw.
Waaw.
Mooy li nga xam ne si moo nu gënal ci moom. Romb dina tax maslaa am aajo. Kon nag loolu ñu ko ci sant bu baax di gërëm. Ñëw nañ ngir xasaayit yi, waaye nag sa yitteet lu ko yokk la. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yokk sa man-man. Yàlla na kóllëre gi yàgg suñu diggante ci barke Sëriñ Tuubaa ak Seex Masamba Diop.
Macha allah, macha allah, jërëjëf.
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 Sama yaasu. Dañu Olof Njaay dañu cin bu naree neex bu baxee xooñ. Plateau bi ba ma ñëwee xool situation bi ni mu demee rek laa xam ne luy neex lay doon. Waaye nag Diop, Yàlla na Yàlla guddal fan wi te wéral ci yokk la ci xasida yi. Yow daal na nga xam ni ñun ak yow ñoo for. Samedi ak dimanche lan bis doxul ci diggante bi.
Ndeysaan.
Jàmm rek lañ séq ak ñëpp nag jànkatu xasida yi. Waaye yow nag Yàllaa nu féetale ak yow. Ay jàng day koñ bi jàng. Mu engagé ñëpp ni leen ñëw leen.
Ndeysaan.
Waxu sëñ Mbaye Fall mii.
Ak yaatal la.
Barke borom Tuubaa.
Ndeysaan.
Yombut.
Dëgg la.
Te ay jànkat a ngi bokk dëkk ci koñ. Tey ñii mu romantee dañuy xiiroo ko ŋaayoo duñ laale.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñun nekkuñu ci yooyu.
Kenn ku ne di imposé.
Ñun Madiyana 5 ba 6 ñun xaside borom Tuubaa ci lan nekk.
Ndeysaan.
Kenn ku ne la Yàlla may yaa ngi ciy gis sa bopp sëñ Seex.
Ndeysaan.
Te doo sonn. Maam Ndiaga mi Mesere la jógee. Lu ko waral Baye Kabir.
Dëgg la.
Kon war ngaa sant Yàlla, sant sa ñaari waajur te góorgóorlu.
Ndeysaan.
Xaside yii ku ci am dara fonkal sa bopp.
Macha allah.
Man de daay fonk sa bopp ba kere may wuy ji. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Seck. Macha allah, jërëjëf Serigne Issa Seck ci kàddu solo. Macha allah, wax dëgg Yàlla délégation soxna Astou Diop bi macha allah murite na lool, ndax bi ñu dugg see rek sama xol dafa sedd macha allah. Man gisee ca weeru tubaarikàlla, waaye macha allah ci kóolu jot ya tubaarikàlla macha allah sañ nañ, waaye sañ bu méngoo ko weeru koor yi nga xam ne moom lañ nekk tubaarikàlla. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Jërëjëf macha allah ci kàddu am na solo. Baye Serigne Kabir, mel na ni waxtu waa ngi dem te it mbokki taalibe bi am na yeneen nit yoo xam ne war nañ ko dox yi macha allah, ndax gaa yi ay kilifa. Baye Kabir, bu ñuy dugg ci waxtaan rek wax kan mooy Baye Kabir Diop, lan nga ñuy wax?
Jërëjëf, sunu xol sedd na guy. Sëñ Issa, jërëjëf, bég nañ lool ci yow. Kàddu yi rafet na lool. Sëñ Tuubaa mi nu boole xasida yi, boole ñu ci di ñuy liggéeyloo, Yàlla na la jàppale boppam ba li nga ci yéene lépp nga def ko. Yow sa xol daa rafet, nga mën a yaatal lool te baax te woyof.
Ndeysaan.
Tabe nag gi ci gën a jafe mooy tabe ci sa daraja, te loolu moo la dal. Sunu xol sedd na guy. Bu ndee jàngi dañ la koy wax, doo yëg ne sax jàngkat nga. Bari na ñaari daanaka bu dee côté Daaru Minam gi ma dëkkoon, waaye yeneen ko ñi may jàngi dañ naan ma an sa awkat boobu Issa.
Ndeysaan.
Te moom mu dàq maa jàng foofu, loolu oyof rek moo la ko may.
Ndeysaan.
Yàlla na sëñ Tuubaa fay la boppam.
Amiin, amiin.
Di bég loolu ci soxna Astou mi ni nga ko waxee ak mboolem ñu mu àndal.
Ndeysaan.
Fi nga jaar jaaraat fa ak guddal la. Waaye ni nga ko waxee rek noonu la demee. Buñ ci fanaanoon it noonu lay demee. Sant moom mënta weesu sant.
Dëgg la.
Ñu ngi koy sant di ko gërëm moom mboolem sunu wayjur yi mu àndal.
Ndeysaan.
Ni nga ko wax rek, ni ñu jàppe Xaadim Géey lan ma jàppe.
Ndeysaan.
Woyofalun ma teg Xaadim Géey ci kaw.
Ndeysaan.
Donte Xaadim ay sama kilifa moo ma gën a kawe, waaye ñoom xasida yi rek lan jàpp ci moom, moom lan ma jàppe.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di jaajëfal, di bég lool ci ñoom. Di jaajëfal bu baax sunu wayjur wi soxna bu sa ñi nga xam ne bi ma ñëwee fii ci koñ bi bisub sëñ Tuubaa moo ma ko njëkk a tudde.
Ndeysaan.
Waaw, ci àdduna sax laay wax, ndax man ba ma dikkee Daaru Minam yaakaar fàttaliku ma ku ma mas a tudde bis.
Ndeysaan.
Waaye bi ma fi ñëwee 2012 moom ma njëkk a tudde bisub sëñ Blaat.
Macha allah.
Tudde ma ko, doomam moo ko doon def. Mu jël engagement tudde ma ko. Doomam woo ma tudde waat ma ko te yëgoowun. Muy ñaari cër. Ñu tudde ma bis bi ma jàng bis bi. Bis bi maa ko daan jàng.
Ah, ñu tudde la ko nga jàng.
Maa koy jàng, moom may ab jàngkatam.
Waaw góore waay.
Loolu la Yàlla dogal. Ay ñaanam waxtu wu ne muy egsi ci man. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ndeysaan.
Mook soxna na koy Njaay sunu wayjur bu baax du maire Diop. Soxna Soosi Diop moom it dëkk fii di sunu dëkkandoo.
Ndeysaan.
Ak mboolem soxna yi fi teew yëpp.
Ndeysaan.
Di ko tàmbalee ci waa kër gi na nga xam ne ni nga ko waxee, ni ko Issa waxee noonu jàppale. Jàngkat moom solo ko simmiku rek.
Ndeysaan.
Ak dem ak a ñëw.
Ndeysaan.
Ñaare ma du ma wax dara, damay toog rek ba waxtu xéewlu.
Ndeysaan.
Ma daal di ànd ak mbooloo mi daal di ñëw.
Macha allah.
Bu ko defee ñoom di leen di jaral, bu dee dañoo war a fande sax dañuy fande jox nu ko.
Ndeysaan.
Loolu nag sëñ Tuubaa mi ngeen di liggéeyal ak li ngeen di jeex ci kër gi, Yàlla ngeen ko for. Barke sëñ Tuubaa xasida yi. Di siyaar mboolem ñu fi teew ñëpp daal, bu ñu limee dañuy jum. Suñ baay Serigne Seck teew na léegi, sëñ Mor nga xam ne ñoo jiite daayira yi ci koñ bi, sëñ Bassirou ak sëñ Abdoulaye, mboolem waa koñ bi yëpp.
Baye Kabir, Bu ñuy yëkkati jotaay bi dinañ ci ñëw macha allah, ndax yow da ngaa baax, yaatu loolu am nañ te ñëpp, moo tax daanaka ñi nga bëgg a tudd ñëpp yaakaar naa dana xat ci jotaay bi.
sama xol sedd na, bég naa lool ci yéen. Walaay.
Moo tax Baye Kabir dañuy daal di profité rek Baye Kabir.
Waaw, Baye Kabir.
Kan mooy Baye Kabir ak am njàngam?
Baye Kabir mi ngi juddoo Touba Daarul Minan ci diggante way jur yu tedd di Cheikh Mamadou Habib Diop.
Ndeysaan.
Ñu ngi profité di ko ñaanal suñ borom guddal fanam bari ay cëram.
Amiin amiin.
Noonu mel rek jëmmam ji la.
Ndeysaan.
Moonu jur ci lislaam, ci murit, yar nu ci, tàggat nu ci ban mel ni nu mel.
Macha allah.
Ak soxna Anta Thiam mi nga xam ne mooy sunu way juru jigéen.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di ziar bu baax. Baye Kabir Diop Touba Daaru Minam la juddoo. Ci diggante ñaari waajur yooyu.
Ndeysaan.
Waaye bokk ci waa kër Cheikh Omar Diop. Ndax doomi Cheikh Omar Diop moo jur ki jur sama yaay, jur ki jur sama baay.
Macha allah.
Te Cheikh Omar Diop mooy ñeent fukkeelu taalibe Sëñ Touba. Waaye loolu lépp nag jaay nañ ko, jënd ko taalibe. Ñun jaam jaamaat lañ ci kër Sëñ Omar. Ndax taalibe rek mooy li am solo.
Macha allah.
Ak taalibe rek ci la Cheikh Ibra Fall rawel yëpp.
Macha allah.
Loolu lépp jaay nañ ko, gisuñu ko. Waaye nag nu xam ne ci askan woowu ci lan sosoo. Te askan woowu di askan wu sell woo xam ne jàng ak jàngale rek ak lislaam lañ leen xamee.
Dëgg la.
Koo koy Baye Kabir Diop.
Macha allah, Baye Kabir, ni nga ko waxee ci askanu Ndiobène, ni nga ko waxee mel na leen xam ne leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku leen xam tamit dégg nga leen nekk ay jàmbar, macha allah. Waaye suñu Baye Kabir, ndax Baye Kabir moom daara alxuraan moom, ndax moom itam jaar na ca wala bu ci jaar tamit, ndax de xool na toog na ba wàcc am daa jékki-jékki rek cëppeelu?
Waaw sëñ Modou, daaray alxuraan jaar naa ci. Maa ngi njëkk a tàmbalee ci daaray Baye Abdou Sylla. Yàlla na ko fi suñ borom bàyyi wéral ko.
Amin amin.
Falaa jàng ba tollu suurtu Yaasin.
Ndeysaan.
Ci jamonoy 2003. Waaye nag Yàlla dogal noonu suñ kër day kërug alxuraan.
Macha allah.
Booba sama mag ju ñuy wax sëñ Moustapha Diop mi ngi ànd ak sëñ Mortala mi di jàngi ni jàngkat yëpp di def. Wax naa ko ci émission bi amoon barki dem ci benn FM. Jàngkat yi njëkk am école ci Touba bokk na ci, bu dee njëkk ko fee am.
Macha allah.
Waaw, doonoon jàngkat bu mag. Waaye ci jamono yooyu ab liggéeyam mu soppi ko jëmale ko ci daara, ubbi daara ci kër ga. Moo xam ne mooy sama taawu baay, moo ma jàngal alxuraan ba ma mokkal ko bind ko.
Macha allah.
Waaw, man sama kër baay fa laa jàng ba mokkal fa bind ko fa.
Kon Baye Kabir daa cëppeeluwul kon.
Cëppeelu ma de, damaa jàng. Donte metti woon na moom, toog naa fa góorgóorlu.
Dëgg la.
Ba jàng.
Am jàng alxuraan moom moo mënta yomb.
Mënta yomb.
Ñi ci jaar xam nañ ko.
Yombul woon, waaye nag booba lii rek lan nu bëggaloon.
Ndeysaan.
Waaw, jàng nañ ko ba mokkal ko bind ko.
Ndeysaan. Ndax Baye Kabir moom jaar na ci lu mel ne école franco arabe wala français wala yooyu, ndax yooyu moom jot na ci jaar?
Waaw, yooyu de jotuñu ci jaar moom, jaaruñu ci école. Waaye nag li ñu naan alxuraan bu njëkkee sab dënn, lu ne mën naa nekkaat ci sab dënn. Waaye fi ne bu Ma la dee bind yow fi ne daanaka bu ñu dee déggante ci vocal yi.
bu mooy ndey téere. Dëgg la.
Li ma lay bind yow da nga xam ne ma la bëgg a wax. Boo bindee man danaa xam ne nga bëgg a wax. Te loolu rek mooy ci li ci am solo.
Macha allah.
Su jiite daal mën nañ ko ci doxal.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah, Serigne Baye Kabir Diop, jërëjëf ci kàddu yu am solo yi ni nga ko waxee ci sam njàng fi nga xam ne fi nga ko dooree, macha allah, muy la am solo. Di jaajëfal baax a baax sama caméraman yi nga xam ne mooy sëñ Baye Mourlo, waaye Abdou Ndam mam dendal, macha allah, di ko jàppale. Tubaarkalla ak équipe Dieng Saale yëpp rek, sëñ Bassirou Ndiaye 360, sama EFA bi ñëpp rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye Baye Kabir lan moo ko dugal ci njàng? Moom daa amoon ay mbokk mu ko jege muy jàng, wala moom daa màgg rek xelam ne ci jàng buy jàng?
Waaw,
jàng rek maa mën a xaaral ma jàng.
Jàngum xasida li ñu dugal mooy dañ ko fekk ci suñu kër muy cosaan.
Macha allah.
Waaw, ndax Cheikh Omar Diop moom ñu lay wax, bi muy fekk sëñ Touba Xomaag, ki mu àndaloon di sëñ Ousmane Samb maam la ci noonu. Bi mu demee naar yi dañ leen a téye, leen yor bëgg a fekk sëñ Touba, Cheikh Omar rek moo ci mën a paas. Ki mu àndal mënu cee paas. Mu tayle ko fa, mu jàng fa jës boog waaye mu xaddimaat am fa loo xam ne paas na ci ban am ci lu jox sëñ Touba addiya. Waaw, sama maam jin ma tuddeet, donte yoroon ay awkat, doon jàngkat buy jàng-jàngam fanaan, jàngi awu, daana jàng laylatu xadar gi ma njëkk a jëm ci laylatu xadar fii ci côté corniche sëñ Modou. Sama maama ko daan jàng.
Ndeysaan.
An moom fa njëkk a dem am caatam sëñ Abdou Lahad Diop, maa ngi koy siyaar. Moom laa fa àndal mu jàng ko.
Ndeysaan.
Sama taw baay di sëñ Moustapha moom it, bi mu ubbee daara ji la ko jot gi mayatul, mu continuer di jàng. Waaye fan yii rek maa ngi jàng ab daajam boo xam ne xawoon naa ci yëg sama bopp lool.
Ndeysaan.
Mu doon jàngkat bu mën a jàng lool.
Ndeysaan.
Ak ku ñuy wax Alaaji Ibou Diop.
Ndeysaan.
Daaj boobu nee nañ sëñ Tuubaa dégg na ko. Muy sunu daaju ci san daaju waa kër Cheikh Omar Diop. Kon ñun jàng suñu kër, li may faral di wax rek, xale bu juddu ci xasida ak alxuraan ngay jàngee wax.
Ndeysaan.
Loolu moo ko waral. Waaw.
Macha allah, jërëjëf Serigne Kabir Diop Xasaayit, macha allah, ni nga ko waxee muy lu am solo. Tubaarkàlla, kon yow da ngaa war a jàng, boo jàngee da ngaa war a jàng, boo jàng da ngaa war a jàng.
Waaw.
Macha allah, muy lu am solo Serigne Baye Kabir. Waaye Baye Kabir, maanaam moom lan moo ko dugal ci eeru Serigne Khadim Gueye? Ndax moom maam jàng jëmi jàngum aw moo ko neex mu dugg Serigne Khadim Gueye, wala maanaam Serigne Khadim Gueye dara ànd ak moom di aw di ko aw, wala lan moo ko dugal ci eeru Serigne Khadim Gueye?
Waaw, ñun nag bi nekkee ci daara ji ci kuréel lan daan def. Waaye boobu waa daara ji kuréel ba pare, maag sama mag ju ñuy wax sëñ Modou Diop, Modou Mba Faye jànkatu xasaayit. Bu waa daara ji kuréel ba pare dañuy
sama xarit la, maa ngi koy ziar baax sëñ Modou. Ndeysaan.
Bu waa daara ji kuréel ba pare dañuy toog jàng nu awuñu. Booba ñun ñaan ñëpp dañuy roy sëñ Abdoulaye Diouf, sëñ Abdoulaye Diouf ak sunu mag ju ñuy wax sëñ Jidi Diop.
Ndeysaan.
Mujj ñun ñett ñëpp ñu roy Abdoulaye Diouf, nga xam ne daanaka mën na noo toog bokk doon jàng. Xelam xale xaw a dugg.
Ndeysaan.
Ñu ne may ñun ñëpp mënuñoo nekk ci kër gi di roy Lat Diouf. Waaw, xaw a si sant ci jàng bi yooyu nga xam ne léegi bu ma waxee loolu, comme maa gën a doon xale, may roy sëñ Abdoulaye Diop bu Mbàkke, yal na ko Yàlla jéggal, yërëm ko, xare ko àjjana.
Amin amin.
Ànd ak moom fu bari ci réew mi.
Ndeysaan.
Di ko roy, waaye moom it boo koy roy day roy sëñ Xaadim Gueye. Comme di ko na koy roy mu roy sëñ Xaadim Gueye, ñaare bu ma fanaanee ci moom, li muy jàng ci eram so du bari, daanaka li ci ëpp sëñ Xaadim Gueye lay doon. Loolu nag ca laay topp ba loola far ma tuuse, te boobaat jàngu sëñ Xaadim marqué na ma lool.
Ndeysaan.
Ma jaar ci di roy sëñ Xaadim.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Macha Allah, muy la am am solo Serigne Baye Kabir Diop, ni nga ko waxee fi nga doore sam njàng, muy la am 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 solo. Macha Allah, waaye Serigne Baye Kabir, mel na ni waxtu waa ngi dem te it ñu ngi waxtaan boobu léegi, waaye tamit war nga ñëw mosal dara ci eeru Serigne Khadim Gueye, bu ko defee gars yi ànd ko ak yow, bu ko defee ci kanam ba ci kanam tuuti rek, bu ko defee ñu daal di àggale waxtaan wi bisimilah ci njàng mu aw mi.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bi'akhin mubinin la yu'ani min sabi. Bi'akhin mubinin la yu'ani min sabi. من الحق جاء الحق قل الحق في سبي باق مبين لا يعادي من سبي. جاء الحق للحق حق مبين لا يعني من سبي. كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. نرجو
وننجو به
دنيا وأخرى
من الكرب.
رجونا من المولى خير مطلب وفزنا به في كل لدف وفي جلب.
من المولى
مولى مطلب وفزنا به في كل دف وفي
جلب.
لقد صار كنزا باقيا عيسة لنا يقنا بالمولى عسى كل ذي دب. باخيا عيسة لنا يقنا به المولى عسى كل ذي إذا ما تلونا الآن فزنا بما اختفى على خيرنا من سر الجانب الحب. آية فزنا خيرنا من سر الجانب. قارنا به الأعداء أطرا وخادنا إلا الأكرم الوعى في البعد والقرب. أهداء الرم رمي الواوا في البعد والقرب. تفارقنا الأعداء والأخلاق والبلاء بواء نلقي ببهدان فالجدب. أهداء والشق بواء نلنا الخير ببدان ذفرنا به ممن هدانا تلاقيا بجاه الذي أمدى وقد خدت دهبيا ممن هدانا الذي أمدى وخد قدت عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابي أنا لأفضل العزب. بأصحابي أنا لأفضل عليه سلام الله ما دام مصطفى المولى بأصحاب سبي. ما دام مصطفى لينا المولى ku mel ni ko am leen ne leen wóor na yaa ko tooñ, yaa ko tooñ, yaa ko tooñ, yaa ko tooñ. Ku mel ni ko am leeg moom ne leen wóor na yaa ko tooñ, yaa ko tooñ, yaa ko tooñ. Mbàkke du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tina la ko. Du tooñ nit te boo tooñee yaakaari jaam ñi du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tina la ko. Ba tooñee mu Seex Ahmadu Bamba du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tina la ko. Ba tooñee mu jéggal balaay sa bure du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko. Du tooñ nit te boo tooñee Makki Cerno Faati du tooñ nit te boo tooñee bu jéggal la tin la ko. Borom daaro Makki Cerno Faati du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko. Ba tooñee mu Baayub Sëriñ Saaliw du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko. Borom jannato Sëriñ Saaliw du tooñ nit te boo tooñee bu jéggal la tin la ko. Ba tooñee mu Baayub Seex Abdu Lahad du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko. Borom belal balaat borom belal la du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko. Du tooñ nit te boo tooñee Seex Masamba Jóob Saam du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko. Borom Daaru Saam Seex Masamba Jóob Saam du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko. Boo tooñee Sëriñ Jóob Seex Omar Jóob du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko. Nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko. Jërëjëf.
Ay waay, ay waay, ay waay, Baye Kabir.
Jërëjëf sëñ Modou.
Ah, Baye Kabir, Baye Kabir, li moom xanaa Ah, macha Allah.
Baax na, jërëjëf Diop. Jërëjëf Diop, bég naa lool.
Baye Kabir, Baye Kabir, gars yi doyulun, doyulun, wax dëgg Yàlla doyulun, macha Allah. Baye Kabir am na solo, am na solo lool, macha Allah. Baye Kabir.
Waaw.
Ah, Baye Kabir, lii moom lii Baye Kabir, ah, Baye Kabir, sama xol seet na ba xamatuma lu may wax sax. Macha Allah, Baye Kabir, ci njàng ma am solo minal xaqi, rawatina wolofal bi nga xam moom nga ci teg, macha Allah. Ah, mel na ni ah, macha Allah.
Alhamdulilah.
Am na addiya ji fi ñëw dafa mel ne. Ah, macha Allah, tabaarakallah.
Alhamdulilah.
Baye Kabir, li nga jàng fii maam ci jar na lu ëpp lii, Yàlla xam na ko.
Walaay.
Waaye Baye Kabir, Baye Kabir, macha Allah, Air bi moom sama jubal mais air suñ Xaadim Géey la wala air Baye Kabir la?
Jërëjëf, jërëjëf Diop. Waaw, eeru suñ Xaadim la de, waaye
Ah.
xasida yi moom nag ciy nekk di góorgóorlu ci roy.
Ndeysaan.
Ndax loo gis am na njiit.
Dëgg la.
Suñ Xaadim mooy suñu kilifa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñuy reyum jàngam, waaye nag ñaan nan di góorgóorlu ba biir jàngam mi sunum jàng dam ñu ci moo xam ne noo koy jàng.
Ci biir Macha Allah.
Te ñu ngi ciy góorgóorlu.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy roy suñ Xaadim, waaye nag sunu kàddu lañ koy jànge. Ngir bokk nu baat, baatu boppam la yor, ñu yor suñu baatu bopp.
Te la koy jànge.
Jàngin met dañuy góorgóorlu ba lu Yàlla dogal mu mën ñu ci dikkal rek, nga xam ne loola bu baree bu yàggee mu mën a doon suñu yëfi bopp.
Macha Allah. Damay dégg ñu wax ni maanaam roy nit, maanaam mën a roy nit, génn mën a roy gi.
Waaw.
Day dem ba maanaam boo génn woon ab air sax dañuy yaakaar ni moo ko moom. Man nee naan maanaam mën a roy nit loolu taal maam mën naa xañ ab jànk daanaka sax ay air.
Waaw, wala loolu de dëgg la moom, ndax am na ci ay misaal, am na ci jànkar yoo xam ne fi ne bu dee jàng ku man ne sëñ Malick Sall, maa ngi koy siyaar baax, di sunu kilifa, di sunu mag, sëñ Mbàkke ñang ak ñooñu.
Sëñ Malick ndeysaan.
Tey jii koo ci déggoon muy jàng daajam, donte yow jàngkat bi wala yow mi xamum jàngam da nga xam ne lii moo ko daaj, waaye boo ko dégg rek uniquement sa xel day daal dem ci sëñ Xaadim Gueye.
Parce que ma la dégg loolu ab jàngkat daal, maanaam ab pro daal moo koy xam, waaye ñi nga xam ne mooy sama classe gi déglu rek moom mën nañu ko bañ a xam.
Waaw waaw, déet, mënoo koo xam, mënoo koo xam, ndax man maa ngi fàttaliku sëñ Malick Sall bi mu fi génnee sëñ Baaraam bi, boobu maa ngi ci daara ji, waaye dama doon wax naan Xaadim Gueye jàng na ab sëñ Baara
Ndeysaan.
teg ko Xaadim Gueye. Booba la sëñ Malick Sall nekk ci dëgg-dëgg nuru sëñ Xaadim Gueye, ba tey nuru na ko.
Ndeysaan.
Waaw, waaye ba tey bu jàngee eeram sax da ngay jàpp ne eeru sëñ Xaadim Gueye la, ngir loolu roy gi dem ba baatam làggee ci sëñ Xaadim Gueye.
Waaye ak mag day ñëw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Donte ñun ñi ñaare sax nit conseil ñu ci nu gën a wéy ci seen eeri bopp, waaye loolu ñu ngi ciy liggéey te ñu ngi ciy fent di ci góorgóorlu. Waaye nag mënoo xëy xëy rek yor sa yëfi bopp, loolu amul fenn.
Yor si boobu dëgg la. Maam mbirum daal mu la dégg da nga koy tërbiyewu.
Waaw, mbir mi da nga koy tërbiyewu di góorgóorlu ci biir bala neen fekk la ci.
Beneen fekk la ca.
Waaw, noonu la demee.
Masala Baye Kabir, muy la am solo, mel ne sama waa ji moom dafa mel ne moom daaru na ma ngay séddale xéwal yi tubaarkàlla, muy la am solo tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Baye Kabir, ndax moom mi nga am ay programme di fanaane, moo xam ci biir réew wala biti dëkk bi, ndax lii moom foo ko jàng moom bu déwénee moom yaa fi ñëwaat.
Waaw, loolu de ñu ngi ciy góorgóorlu.
Ndeysaan.
Yàlla dogal na ne ci dëkk bi leen féete, sunub liggéey féete fi nu nekk fi di liggéey, waaye ni ngi jàng ci biir dëkk bi, ñu ngi génn dëkk bi di jàngi, ñu ngi jàng-jàngi fanaan, ñu ngi jàng ngont, yëpp sëñ Tuubaa mi ngi ñu ciy dimbale.
Diggante dëkk bi di jàngi.
Waaw, loolu moom donte benn yoon lay doon ci at mi wala ñaari yoon, dañuy bëgg ba xasida yi fu nu waay fekk nu koy def rek nga xam ne dañu koo def loo, mooy li ci ëpp solo. Waaw, waaye ni ngi ciy góorgóorlu, ñu ngi ciy jàng bu baax.
Baye Kabir, ndax
Waaw.
masala Baye Kabir, ndax mas naa dund ci jàng mi loo xam ne marqué na ko trop, moo xam lu ko métti la wala loo xam ne lu ko neex la, parce que neex a fi nekk ak naqari.
Waaw, loolu de moom mbégte mi moom lii rek bokk na ci li ñu gën, li ñu neex lool, lii rek neex nañu lool.
Masala.
Waaye bokk na ci ñaar yi nga xam ne ñaaru jege la. Maa ngi fàttaliku daanaa ci am lu ma naqari, waaye booba nag fa ma ko daan jëlee dan ma doon wutal lu baax te xaw ma ko, ndax xasida yi doonul lu yomb.
Ndeysaan. Du lu yomb.
Jàngi naa ba ñëw ba tey sama mag jooju ma doon wax sëñ Moustapha xaw ma bàcc bàccal ngir dongab daara laa bu nuy jàngaloo.
Bàcc bàcc la. Dëgg la lool, dëgg dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sama waajur lu dul yitteem, lu dul may mokkal Alxuraan du yitteem. Nga xam ne damay tëm miir dem jàngi, ba ma bu ma solee li may yendoo ci daara ji, jël sama mbubb wénk ko ca liñ ga, bu ma génnee ñu jël ma ko. Yooyu yëpp dañ naa ko ci. Waaye boobaat lii rek lañ nu bëggaloon.
Ndeysaan.
Loola doon ay coono naqariwunu ngir bànneex ba mu nu jural mooy keroog bi ma demee ba xam ne sama waajur xasida yi bëgg naa ko lool, maa ngi ciy góorgóorlu, waaye Alxuraan ji moom lu yitteem mooy ma mokkal ko rek.
Mu mokkal ko.
Waaw, li gën a doon yitteem ci man mooy loola. Loola am nay firnde. Keroog maa ngi fàttaliku al ajjuma laa dem ci sëñ Saaliwu siyaare ji ko, Yàlla na ko Yàlla yeesal yërmandeem, borom jannatul mahwa.
Sëñ Saliou. Jërëjëf, amiin amiin.
Nga xam ne man damay naan jàngewuma ci daara yi sëñ Saaliwu ja ca xel kom, waaye sëñ Saaliwu def ci man Alxuraan.
Macha Allah.
Waaw, ndax keroog bi ma demee wal bala du tay bu laa jàng, nga xam ne keroog gisuma sëñ Saaliwu mi ngi ci biir, waaye xam naa ne mi ngi dégg jàng mi. Wal bala du laa fa jàng ak yaa rabbil Mustafa. Bi ma ko jàngee pare, sëñ Saaliwu nga xam ne moom àddina ak alaaxira, ndax baayam sëñ Tuubaa moo ko moom te moo ko fi nekkaloon.
Dëgg la.
Fasuma ci dara dara lu dul Yàlla naa mokkal Alxuraan rek, ndax gi booba xam naa ne mooy sama yitte waajur, te man it yëfi dongaa may bëgg a dal, te boobaat Yàlla dimbali ma ci, waaye xam nga donga bu xaw doy waar.
Macha Allah. Dëgg la, dëgg la, yàgg na ci donga.
Loolu ajuma la, ajuma ja delsi ñu tabaski, nga xam ne ajuma jooju keroog ba ma ñëwee reer bi daara ji dañ ñu ko doon burxal ci ron bunt bi, muy am mbaxal mu yeex, maa ngi koy fàttaliku tey ñu ciy xéwlu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye gis nga lam ñu jural keroog ma defee noonu ci sëñ Saliou, ajuma ji ba mu delsee muy tabaski, mu delsiwaat sëñ Saliou nelaw.
Ndeysaan.
Ajuma mu delsi muy tabaski 2007, mu delsiwaat sëñ Saliou nelaw.
2007.
Keroog mi ngi ma fekk ca dëkk bu ñuy wax Guyaar Sarr. Maa ngi siyaar baax sama waajur woowu di sama goro di sama lépp, soxna Ndey Jóob di sama bàjjan, moo ma njëkk a génne dëkk bi jàngiloo ma.
Macha Allah. Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Ma fekk ko fa doon ko jàngal ab daayira. Bi ma jàngee ba bët set mu yee ma ne ma borom jannatu de dafay jóge, borom jamono.
Ndeysaan.
Ma ne ko kuy borom jamono, ndax boobu sëñ Saliou man jàpp naa ne sama téeméeri at maag sama sët dana mat sëñ Saliou nekk fi. Sëñ Saliou kenn mësu koo programme.
Ñu bari loolu lañ yaakaaroon dem, bari loolu lañ jàppoon.
Ma ne ko kuy borom jamono, borom jamono jan? Mu ne ah bàyyi kay sëñ Saliou laay wax.
Ndeysaan.
Mu diis lool ci man ca Guyaar.
Ndeysaan.
Maa ngi koy siyaar baax di siyaar mboolem soppe ya fa nekk, di jàmbaar lool.
Macha Allah.
Waaye nga xam ne bi ma jógee dama ne li ma ñaanoon sëñ Saliou de bu dee nangu na tey laa koy xam.
Menn jàpp lay jàpp, benn jataay jàng cib kaamil. Loola laa xam ne ñaan nga nangu na. Bi ma ko defee toog jàpp menn jàpp jataay bi ma toog, ñuy ni ma ndékki li ma ndékki, juguma ko ba xat mu kaamil bi te 11 heures jotagul. Ma xam ne kon ñaan nga nangu na.
Kii boobu daanaka Kon at moom yow boo mokkul daanaka jege nga mokkal kon.
Bi ma xamee ne ñaan waaw, booba kay mokkal naa ndax 2007 googu naafile naa.
Naafila nga.
Waaw, te boobu ba tey maa ngi naafila.
Li ma rawee de bari na, man at moom laa wàcc première wàcc.
Ah, booba nag man maa ngi ci beqi di naafila.
Macha allah.
Léegi bi ma jógee ci loolu, la ma gën a xamal ne sama waajur lim doon sàkku ci man mooy li ko gënal. Benn yoon la mas a woote bisu boppam boo xam ne keroog bi mu koy wootee dane cant gi ma yëg ci sama xol xajatul ci sama jëmm, dama koy woote ñëpp fekk ci ma ci.
Macha allah.
Keroog sëñ Abdou Hakim daa jaawale bis bi. Déedéet, astaghfirullah, fekk na sëñ Abdou Hakim nelaw de.
Waaw.
2007.
Waaw, fekk na nelawagul. Nelawagul.
Fekk na fi waaw, sëñ Abdou Hakim daa jaawale bis bi.
Fekk na nelawagul.
Bi nee suba la ñëw, ndax moom ku wëlërantoon sama waajur la. Bi nee suba la ñëw du bis bi. Buñ xëy soo mu ñëwaat.
Ndeysaan.
Sama waajur wut ñaari nag yu mag lool. Mbokk yeeg rabitatul madaarasa sëñ Mor Talla mii ñoom ñëpp taxaw ci. Mu woote bis booba nga xam bis booba la ma sa woote ne day sant Yàlla ci lim yëg ci xolam ba mënatu ko maîtriser.
Adi adi.
Kon yëg naa ne kon bis loolu bokk na ci li ma gën a neex. Xës de jotaay bi bokk na ci li ma ci gën a neex ngir lii lu rëy la.
Macha allah.
Waaye jàngal googu ñu ko jàngal sëñ Saliou daal ba am ci loolu bokk na ci li ñu gën a marqué ci xasida yi moom. Waaw.
Macha allah Serigne Kabir, ni nga ko waxee muy la am solo, doon nga ko nettalee, duñ ci jaaraat, li nga wax leeroon nañ. Macha allah Serigne Saliou sunu jàmbar, yàlla na ko sunu borom doole fayal. Macha allah Serigne Saliou gi mel na ni foofu baax na de. Est-ce que doon yoon yëkkati dara ci Serigne Saliou gi bu ko defee ñu soog a jàll, parce que Serigne Saliou gi mënuñu koo rombe noonu moom, ndax ma doon jox leen ma ndaw ma def ñoom la Bamba defoon ci mag ñi, donte yéegu ma ko barkeeloo ko. Loolu moom yaakaar na nettali boobu siiw na. Foo nga defal dara ci Serigne Saliou, bu ko defee ñu daal di soog a jàll baykat bi.
Lil xaadatil ujjooru wal masali wa bi tayi wal jasbi wa inni sali wa borom jannato Sëriñ Saali wo lin xaadatil ujjooru wal masali wo lin xaadatil ujjooru wal masali wo bi tayi wal jasbi wa inni sali wo borom jannatul mahwa borom daara ngeejaan Baay Saal tarbiya yaa ko yeesalaat, gàmmu yi yaa ko yeesalaat, tarbiya yaa ko yeesalaat, gàmmu yi yaa ko
Wal masali
Yaa ko yeesalaat,
yeesalaat, dara yi yaa ko yeesalaat, sant leen Masaali woo.
tarbiya yaa ko yeesalaat, gàmmu yi yaa ko yeesalaat, yeesalaat, sant leen Masaliou.
Gàmmu yi yaa ko yeesalaat, dara yi yaa ko magal leen Sëriñ Saali woo. Tarbiya jooy na nee na woy fu may jëleeti sang buy, tarbiya jooy na nee na woy fu may jëleeti sang buy defaru nit bañ leen di roy ngir jëmi Seexi Saali woo.
Waaw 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 waaw, nee na wooy sang ba, tarbiya yaa ko yeesalaat, dara yi
Gàmmu yi yaa ko yeesalaat, dara yi yaa koy
yaa ko yeesalaat, sant leen Masaliou.
bay Saali woo. Ma woote xel kom di ko gor, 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 ma woote xel kom di ko gor.
Di ko gor, xel kom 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 di ko gor.
Murit bu nekk yanu njur man na ko jëm xare Badar ngir jëmi Seexi Saali woo.
Waaw waaw, ma wate xel kom di ko
Murit bu nekk yanu njur man na ko jëm xare Badar ngir jëmi Seex.
mel ni ku tee xare Badar, sant leen Masaliou.
Ma woote xel kom di gor, ma woote xel kom di, ma woote xel kom murit bu nekk yanu njur man na ko jëm xare Badar ngir jëmi Seexi Saali woo.
Di ko gor, xel kom di ko gor, xel kom di ko gor. Waaw waaw, Saliou ma wate xel kom di ko gor,
Murit bu nekk yanu njur xare Badar ngir jëmi Seex Baay Saal xifatunoo maratunu joyatunoo ñàkkatunu, xifatunoo maratunu joyatunoo ñàkkatunu, noo ngi liggéey sant nanoo sant leen Masaali woo.
mel ni ku tee xare Badar, sant leen Masaliou. Waaw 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 waaw, maratuno Baay Sall, ifatuno maratuno
Joyatunoo ñàkkatunu sant nanoo sant leen Sëriñ Saali woo.
yegatuno, sant leen Masaliou.
Jërëjëf Mbàkke yaayayo, borom jannatoo jërëjëf Mbàkke yaayayo, borom jannatoo jërëjëf Mbàkke yaayayo, borom xel kom jaaga jërëjëf Mbàkke yaayayo.
Jaajëf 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 ay jaajëf jaajëf Baay Sall jaajëf jaajëf, borom njurul jaajëf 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 Mbakke jaajëf jaajëf jaajëf.
Sëriñ Saaliwu jaajëf, Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Saaliwu jërëjëf Mbàkke yaayo.
Mbakke jaajëf. Jaajëf.
Képp kuy murit war naa xam ne yaay donoy Xaadim.
Waaw waaw, Sëriñ Saaliw jaajëf. Képp kuy murit war na xam ni yaay doonay Xaadim.
Képp kuy murit war naa xam ne yaay Seex Muntaxa jërëjëf Mbàkke yaayo.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Xalifa bi Seex Muntaxa jërëjëf Mbàkke yaay.
Jërëjëf. Yaaya yoo jaajëf.
Xalifa bi Seex Muntaxa jërëjëf Mbàkke yaayo.
Jërëjëf. Yaaya yoo jaajëf.
Képp kuy murit war naa xam ne yaay donoy Xaadim.
Xam ni waaw waaw, Seex Muntaxa jaajëf.
Mbàkke bi akaba képp kuy murit war naa xam ne yaay.
Mbakke yaaya yoo. Képp kuy murit war na xam ni yaay doonay Xaadim.
Képp kuy murit war naa xam ne yaay donoy Xaadim.
Seex Muntaxa waaw waaw, képp kuy murit war na xam ni yaay doonay Xaadim.
Nee na ku dem ma dem ma dem ma dem. Képp kuy murit war naa xam ne yaay donoy Xaadim.
Ku dem ma dem, ku demul ma dem. Képp kuy murit war na xam ni yaay doonay Xaadim.
Nee na ku dem ma dem ku demul ma dem ma dem ma dem. Képp kuy murit war naa xam ne yaay donoy Xaadim.
Nee na ku dem ma dem, ku demul ma dem. Képp kuy murit war na xam ni yaay doonay Xaadim.
Xam ne yaay donoy Xaadim. Addi sëñ Saliou. Ndeysaan loolu way la wun yëgoon ci sëñ Saliou ba noo ko fent.
Maanaam damaa war a jooy am damaa war a jug dukkat man daal lan laa ci war a def laa xamut.
Loo ci def rek ànd nag moom.
Ah Baye Kabir, Baye Kabir, Baye Kabir, Baye Kabir, Baye Kabir man
Loolu njukkale nañ ko sëñ Saliou, ndax bokk na ci air yi njëkk a fent jëmale ko ci sëñ Saliou.
waaw lii moom nanguma kenn moom ko dul yow moom.
Waaw, lii moom am na daaj sax boo xam ne dañ koo jëlee ci cat li ngir temps bu gàtt bi.
Ah waaw waaw waaw
Am nañ yéene def ko cassette, am nañ yéene clip ko ànd ko ak soppe yëpp.
waaw waaw, foofu laa bëggoon a ñëw.
Ñu ngi ciy sàkku ñëpp ñaan. Waaw, lii moom am nañ ci yéene lool ndax lu ñu yëg sëñ Saliou la. Am na fu ñu koy daajee di ko tàmbayee di jàng bayti sëñ Saliou yi nga xam ne wal tañ Ali dunya wasalati dunya lil xaadati ujuri sala ala Saliou maa salaamin, muy bayit yoo nga xam ne sëñ Tuubaa da ko composé jëmale ko ci sëñ Saliou. Yooyu yëpp dañ dajee bokk waxtu wee gàtt ñu tënk ko noonu.
Masala masala Baye Kabir, Serigne Saliou bi am na solo, waaye rawatina suñu jàmbar ji Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu koy ñaanal bu yàgg fi ci wér. Baye Kabir lii moom ñu ñëpp ñu ngi koy xaar incha allah rabbi.
Waaw, incha allah, incha allah.
Lii moom da nga porot nga denc ko nag bala ko gaa yi kii.
Waaw, noo ngi ci saar sëñ Baara Jóob gi di kii di xewloo.
Ah oui, ñoom am na gaa yoo xam ne buñ ko déggee rek moom bala ngaa kii dañ ko fexe modifié def ay kii rek daa kii mu daal dem.
Waaw, doy na war, doy na war moom kay moo tax ñu bëgg cee nekk.
Baye Kabir macha allah am na solo lool, macha allah ñu ngi ziare mboolem yi nga xam ne ñooy bàyyi xel DSTV Dieng Saala la seen religion actualité. Macha allah jotaay bi tubaarkàlla ñun ñëpp rek waaw bu ñu leen nuyoo bi siyaar bi yëpp teg ko sa loxo rek da nga mën a yóbbaale ñëpp macha allah tubaarkàlla du jëriñ ñuy lim ndax ñoo ñëpp suñuy xarit lan.
Walaay walaay, dëgg la.
Gis nañ fi ñoo xam ne suñuy jiwri lan, suñuy xarit la ñoo xam ne dañuy dajeeg ñoom fu ne ci bis yi macha allah du jëriñ ñuy lim kenn macha allah.
Walaay
Waaye Baye Kabir li nga jàng neex na, waaye koor gi ak programme yi jànkër yi programme yi leen bëriwul de.
walaay, waaw, doy na war de. Koor gi moom daanaka programme bi du ko tax a bari lool, ndax koor daa wax lay doon ak lu jiitu ko ci am ay benn benn di ko jàng.
Waaw Baye Kabir programme yi bëriwul ci koor gi te ngeen nekk borom kër war a yor seen kër macha allah ak soxla yi ni bare maa loolu nan ngeen koy dundee?
Waaw, loolu moom sant Yàlla bu baax di ci sant sunu kilifa, waaye ñaare moo waree jàngi dina xëy dem place ba bam naaj, wala bu dee jàngi guddi la place ba laay jóge dem. Man déedéet, maa ngi ci sama liggéey, maa ngi ci sama liggéey. Buñ jàngiwul noo ngi ci liggéey bi, nekk ak sunu wayjur wee sëñ Mortal, nekk ak moom ci place ba. Loolu ci loolu lan nekk. Man moom bu ma jàngiwul it maa ngi ci sama liggéey di jàngi. Moo tax xas day di am noflaay lool ci noonu. Waaw, fi ne koor gi yëpp bu ci jàng amul woon it, buñ xëy xëy li Yàlla su wërsëg nu am ko. Waaw, loolu moo tax ñàkk gi programme même bu dul koor it du metti ci noonu. Lu mën a am nag xas day moo ko gënal buñ ci leen xëy di ci gont. Waaye nag comme liggéeyal sëñ Tuubaa la te waxtu guddi moo ëpp ci leen koy def. Daanaka bëccëg gi bu la ko jot gi mayee nga dem ci yaxantu dara wàññiwul dara, te ñaari liggéey la yoo xam ne dañuy dem ba benn bi nangu benn bi, ñu ngi naan xës day nangu no ndax xës day ëpp lépp doole. Waaye nag feeg ñu ngi ciy man di dem di liggéey di ñëw dañ koy def, ndax daanaka jàngi woo liggéey woo sonal sa bopp baa nga sonal ña nga nekk rek lay doon. Loolu moo tax.
Kon daal Baye Kabir moom bokk ci ñi nga xam ne ay jànkat la ñoo xam ne ñoom dañ naan sëñ bi rek toog di rek buñ xëyee maam du nelawee ba ngoon rek ñu génn seen maraagis wuti kaas café rek daa di kii. Kon daal Baye Kabir daal moom ci xibaaraat wal xidma donte tamit nag mën naa nekk ndax
Waaw, loolu de wàññiwul dara, ndax ngir xës day mën na, xës day moom mën na lépp. Nit a ngi tëdd ba 5 heures mu jug naan kafe ngoon, sëñ Tuubaa tere ko ci xës day.
mën na nekk, waaye damay dégg ñu ne yow wax nga am na loo wax léegi da ngay ne ci xel maam ne ci ba mu nangu la.
Waaw. Waaw, loolu nag ndax boo dee xool ku ma ne sëñ Xaadim Géey mi may roy, peinture kat la woon, sëñ Abdou Lahad Diouf ba tey yaakaar naa yëre boppam moo koy ñawal boppam. Ñaare mu soxla yëre boppam dem toog ñawal ko boppam.
Nga gis vidéo muy wax noonu di ko waaw.
Métier moom day lu am solo, ndax am na ku mas a ñëw ci alayhi salaatu wasalaam ne ko moom ne moom day jaamu Yàlla rek de, deful dara, jàkka ja ak kurus gaak jaamu Yàlla rek.
Yonente bi laaj ko li muy dundee ak li muy dundee ak njabootam fu mu ko jëlee. Mu ne ko jullit yi ñoo koy jox. Mu ne kon ñoo la gën ab liggéey. Ndax li gën cib jullit mooy li muy ñaqal boppam di ko jariñoo, mooy li am solo. Waaw, te xasida yi mën naa ànd ak liggéey bi ba feek nga dem ba sa jot ci xasida yi moytu la ngay dem ci liggéey bi.
Moytu la ko.
Ndax bu dee guddi gu jot nga jàngi, xoole guddi xoole bëccëg moo mënta nekk. Boobaa li mën a nekk mooy xoole guddi, bu bëccëgee nga nelaw, bu guddee nga xoolewaat. Waaye comme nag ñaare guddi gi ñu nelaw, buñ xëyee bëgg a yendoo nelaw it dana xaw a métti lool ci noonu.
Dana xaw a métti, dana xaw a métti.
Waaw, moo tax buñ fanaanee nelaw, buñ xëyee jéem a dem ci marché bi rek. Waaw, buñ fanaanee jàngit nag, buñ xëyee moom, ndax man fi ne am naa liberté boobu.
Xam nga xam nga am na métier.
Walaay lancim sëñ Mortala mii di sama kilifa, yor ma, yor sama njaboot gi ma amagul, boole ma sama soxna lépp yor ci kër gi. Bu ma amoon 40 jours fi ne day xëy bàyyi ma ci kër gi, day yow wàccaat fekk ma fi, nuyu ma li comme xam na ne xasida yi ci laa nekk, lu tax xëy yoog yooyu yëpp du ko lijjanti.
Du ko lijjanti, ndeysaan, ndeysaan.
Am naa liberté boobu, waaye yaruma ci loolu, damaa yar ci liggéey ak jaamu Yàlla ak dunde sama ñàkk, loolu la ma yare.
Liggéey ibaadaat wala xidma. Macha allah.
Moo tax dem naa ba mënatuma ko. Fii damay fanaan ciy jàng sax continuer place ba.
Bakir xanaa téer ga.
Waaw, déedéet, pono laay jaay, pono. Waaw, moo laay jaay ak di ko liggéey.
Am jànkat ma doon tooñ, mu ne téer tax jànkat yi bëgg ko, maanaam boo la neexee fanaan jàng, boo xëyee mën ngaa nelaw ba 10 heures sax, ba mën ngaa nelaw ba 10 heures sax da nga am loo xëyee ji.
Waaw, daa gën a civilisé moom, ndax daa gën a civilisé lool, te foo toll da ngay sañse.
Ah, comme est-ce que yow gisoon jànkat dañoo bëgg lu nooy ak yooyu rek?
Ñaare nit fekk ma de lu nooy daa baax nag, lu nooy ab jànkat lekk ko yelloo, lu nooy cib jànkat la yel.
Ah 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 ah, di xëy lu neex.
Jànkat daa war di sol lu rafet, tëdd fu nooy, xewlu ci xewlu neex, di xeeñ lu neex.
Ah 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 ah
Waaw, loolu ay teraanga la, te teraanga kenn gënu cee yey kuy liggéeyal sëñ Touba. Sëñ Touba ñi yor daaray kaamil ji ca njaareem ak ñi yoroon xasida yi ànd ak sëñ Masamba, kenn ëpp leen woon ab cër ci sëñ Touba.
ah, ndeysaan. Dëgg la,
Teraanga ju muy joxe ñooñu la ciy jiital.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon teraanga ji dara jiitu ci xasida yi.
Macha allah, jërëjëf, muy Serigne Baye Kabir Diop. Macha allah, muy la am solo ci kàddu yi ni nga ko waxee. Tubaarkàlla, di jaajëfalaat baax a baax Baye Modou Lo bi nga xam ne moo ne ci caméra bi, feggoog Abdou Ndam Masal ci jàpp léegi. Tubaarkàlla, Baye Kabir, sa relation ak jànkare bëgg naa cee ñëw, waaye dafa mel ne délégation Baye Cheikh Sandaga, macha allah, ñoom it dafa mel ne ñu ngi ci ay yitte. Ñoom it dama bëgg ñu daal di dugal rek, bu ko defee ñu daal di jural seen i ay kàddu ak mbégte mi nga xam ne am nañ ko ci bis nga xam ne tuddal nga leen ko. Kon bu ko defee ki yor kàddoom rek, macha allah, dañ koy daal di jox kii bi, macha allah. Bisimilah sëñ bi, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi ci nuyoo ba gën a sell. Muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaam wa rahmatulah.
Ginnaaw ba ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool tànn ko wér, di ko ñaanal xalifa Baay Faal yi, di ko ñaanal bépp xalifa généraux rek bu nekk ci réew mi, muy murit, muy tijaan, muy xaadir, muy laayeen, ñooñu ko ñaanale ñëpp. Di nuyu ñi ci jataay bi ñëpp, di nuyu kilifa yi ci jataay bi, muy góor yi ak yu jigéen yi, di mag ak ndaw, ñu ngi siyaar ñëpp.
Macha allah.
Di jiital ci siyaar bi nag suñu mag Serigne Talla Diop mi nga xam ne suñu mag la, di suñu jëw, di suñu lépp. Nga xam ne ko nuyoo nag am kàddu yoo xam dañ ko jotale ci sëñ Kabir Diop mi, mu jóge ci saltige Baye Cheikh Ngom borom contrat yi, mu jël bis bi di surnem xasida boo xam dañ ko ci invité, mu tudde ko saltige Baye Cheikh Ngom borom contrat yi. Yàlla def it mu amoon yéene ñëw ci bis bi, Yàlla def mu am ngànt lu rëy lu ko téye Dakar ba ñëwut, mu woo ñu boole ñoo ko rakkam ji Moursala ngir ñu ànd ñëwal ko fi.
Ndeysaan, ndeysaan,
Mu lay xamal nag am na mbégte ci bis bi, te lu mu bàyyi xel la, ndax dëkkandoo lii rek lay jariñ moroomu dëkkandoom, mu am lu baax am te ab cër bu mu ko ca jox, loolu lu kawe la ci moom.
ndeysaan. Dëgg la.
Te lu mu bàyyi xel te am na yéene teew ci bis bi, ndax it lu baax moom lu baax rek moo koy fay.
Lu baax moo koy fay, dëgg la.
Ndax wax dëgg fa Yàlla gis na ni jàpp nga ko ba bépp programme boo xam ne dan ca teew yaa ngi ci dagg sayte di ca ñëw. Te jamono bi ñu toll li toll ci jamono boo xam ne képp ku la jàpp nga jàpp ko, ku la yëgut nga yëg ko, ndax see blaat ne woon na yëg ku la yëgut mën na wees ñàkk fayda. Kon nag ñun ku ñu yëg ñu yëg la, ku ñu yëgul nag wax dëgg Yàlla yëguñu la. Kon nag mi lay wax ni la am na cant goo xam ne mi ngi la koy beral, waaye am na taam looy amut ab yemukaay. Te wax dëgg fa Yàlla bu sañoon day ñëw ànd ak bis bi yow ba mu jeex tàkk. Di sant ñim fekk ñëpp ak mboolem yëpp, di sant rakam ji moom boole mànd ak moom muy ku yar ab ñëwee daa toog booba léegi soo ñëw ma ni ma nan dem wala lenn. Kon ñu ngi koy bàyyi xel baax. Waa di la wax yow it lii képp la, lu baax moom boo ci nekkee lu baax rek moo la cay fekk. Ndax man am naa fayda ji jootoon ni même boo Seex yi yabaloon man ak rakam ji man xam naa la. Kon commencé yi nay laa bi ma na du ma seere ci nit lu ma gëmul, kenn jëralu ma ko.
Ndeysaan,
Li ma xam ci mooy yar, teggin, bëgg nit ñi, safoo ñëpp.
ndeysaan.
Te loolu mooy doomu aadama. Sëy blaat neew na nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, da nga ko jariñoo. Bu ñu ko noppee jariñoo rek amatul njariñ.
Amatul njariñ.
Kon ñun ñu ngi lay jariñoo. Kon nag Yàlla na njariñ loolu yàgg ba ñëpp yàgg laa jariñoo. Te fi nga teg sa tànkit foofu la. Nit ñi moom Boo leen bëggoo, safoo leen, ndamoo leen, yëg ñëpp, nit ñi yëg la.
Dëgg la.
Ndax lii jafe na, temps bi ni mu xate koor, nit ñi dagg seen ñëpp ñu toog di la bàyyi xel, di la diglu.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu bul jàpp ni lu ndaw la, lu rëy la.
Du lu ndaw, dëgg la.
Te doomu aadama yi fi ñu toll nii dañoo toll foo xam ne nii kenn moomatu leen.
Dëgg la.
Xam nga kan moo leen moom? Ki am seen jot, am seen temps. Mais nag lii kon na nga xam ni liggéey la boo xam ne yaa ko liggéey te nga gën cee bàyyi xel.
Ndeysaan. Dëgg la.
Saltige rek nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla li doon yéeneem mooy teew ci bis bi.
Ndeysaan.
Te nag ba léegi yéen jooju la am, ndax fa mu nekk Yàlla xam ne am xelam mi ngi fii.
Mi ngi fi, ndeysaan.
Kon nag ñi ngi la bàyyi xel loolu baax, di la wax ni la wax dëgg Yàlla leetar bi moo ñu ko jox, barkeloo ko ci bis bi.
Macha allah, suñu barke, jërëjëf, bismillah.
Xeeb na ko nag wax dëgg Yàlla, bu sañoon lépp lu ñuy def ci bis bi rek moo koy def, ànd ko ak yow ba mu jeex tàkk. Di santaat gaa yi baax yi fi nekk yëpp, di ko jiital ci sama mag ji sëñ Baara Diop ak gaa yëpp rek, di leen bëggee, di leen siyaare, ñaan saa borom bi Yàlla na def ci tawfiix ci lii.
Amin, amin, amin,
Yàlla na nga fi jóge, suñu borom yokk la, yaa ñi nga àndal ñëpp, yokk bépp jullit rek, bépp taalibe, defal la ak i tawfiix.
amin, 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 amin.
Di santit waa Dieng Saala TV.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla lii lu am solo la, ndax ku def lu baax am lu baax, ndax li ngay def nii mën ngaa dem faneen, yeneen actualité am na ci réew mi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Yow nag Yàlla def sa actualité jëmale ko lu dul ci diine ak islam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg, ndeysaan,
Kon ñu naan Yàlla saa borom yokk ko ba mu dem ba fépp fu ñuy tudd télé yu mag yi ñu ko tudd ci barke Seexul Xadim.
ndeysaan. Amin, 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 amin.
Sant nañ baax a baax, di sant soxna Noxo Yaay mi xam ñoo ànd moom it ak ñëpp rek, di siyaar ñëpp, ñu dégg na ci kàddu yi baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan. Macha allah, jërëjëf, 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 macha allah, muy kaddu yi Baye Cheikh comme borom contrat yi, macha allah, muy la am solo.
Jërëjëf.
Tubaarkàlla, bu ko defee leen daal di bañ a téye rek, ndax mel na ni guddi na te yéen a ngi ci ay yitte. Baye Kébé, muy la am solo, waaye de ñoo ko déggandoo kaddu yi nga xam ne maam jibal na ko.
Waaw, ñoo ko dégg noonu mu demee rek. Mooy li ma waxoon daaw, damaa wax fii ne bis donte wooteeguma bis bu mag boo xam ne dama koy woote fii, bis yi ma amagul ñi ma Yàlla booleel dinaa leen ci bàyyi xel, dinaa ci bàyyi seeni cër. Jiital ci waa koñ bii nag nga xam ne ni ko sëñ Issa waxee léegi, koñ maa mujj ci koñ bi ci jànkat, waaye mi ngi mel ne fi laa juddoo ngir ak yaatal, ngir fonk, ngir jàpp.
Ndeysaan, ndeysaan,
Saa waajur yi bu ma dajee ak ñoom damay am kersa sax ngir wàcc gu ñuy wàcce seen bopp, jàpp gu ñuy jàpp, safoo gu ñuy safoo.
ndeysaan, ndeysaan.
Loolu nag sëñ Tuubaa rek dañ xool ci ñun ak xasida yi, ndax xam ni ko baaxoo waxee suñ jëmmi bopp ji moom li ñu birte leer mooy bu ci Alxuraan ak xasida génnee dootuñu doon kenn.
Dëgg la.
Ku nu jàpp rek ngir Yàlla nga nu jàppee, ngir doomu aadama moo matul, dana ami sikk, waaye xool nu ci ñun benn sikk.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu ma ko waxoon daaw noonu la demee. Am naa yéene képp ku ma séqal ma cërale la bis bi, waaye am yéene jiital ci ñi nga xam ne nag ñoo may jàppale, ndax fi ne sàcc bi sax ki nga xam ne danga naan ko sàccal da nga raw de, ah dañ koy lijjanti ak heure sangam, tegal ko ay dil, fexe ba mu raw, baa nga ne ana sàcc bi mu ne cell te xam fa mu jaar, kooka xaritub sàcc bi lay doon, faaw sàcc bi di jëflante ak moom.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la de.
Léegi ki ne ci xasida yi nag ñi lay jàppale faaw nga bàyyi leen xel. Baye Cheikh moomu bokk ci, ndax daayira xas jànkat yi bi ma ko ayee soxna Bousso mii laa ko tudde woon daaw, maa ngi ko tuddee soxna Fatou Mbaw. Noonu laa amee yéene tudd ko mboolem sunu waajur wu nekk ci koñ bi.
Ndeysaan, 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 da ngaa baax te yaatal.
Incha allahu rabbi daan ci def sunu kem kàttan. Baye Cheikh mii nag bokk ci ñooñ dañu jàppale ci liggéey bi, ndax ku ne xam na ne plateau TFM moom yombul, ndax plateau biñ ciy am muy màggal bindu lay doon, bindu.
Dëgg la. Bindu.
Te man de wax dëgg fa Yàlla mosuma caa bindu.
Mosoo caa bindu.
Waaw, Ibrahima Cissé mi yor programme mu màggal gi, bu ñëwee Baye Cheikh koy woo, ne ma woo naa Ibrahima Cissé, ma woo Ibrahima, Ibrahima ne bis sàngam mën ngaa ñëw.
Mën ngaa ñëw, ndeysaan.
Boole ma ak yeneen site internet ak yeneen i kilifa. Barki démb maa ngi koy siyaar baax sëñ Koso moom sëñ Cheikh Say, danoo dog rek ba ci kanam mu egsi ci kër gi, doomi sëñ Cheikh Say yàgg na fi loolu ba ñuy waaj a naa fi la, te maa koy jàngal maaglu sëñ Soy bu te ci Baye Cheikh la jaare.
Ndeysaan. Ndeysaan. Maa ko si bi. Ci Baay Seex la jaar, ndeysaan.
Mii nu dëkkal moom it di sunu xarit, nu ngi koy siyaar baax ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Say gi ak yeneen i kilifa ak yeneen i kilifa yoo xam ne sunu jàngal leen ci Baye Cheikh la jaare.
Ndeysaan, suñu galas.
Sëñ Ibrahima Mané di sëtub Cheikh Abdoulahi Cheikh Mohamad Salim Souane, sa xarit ba Baye Cheikh moom bi màggal gi jubsee dane ma màggal Sëñ Tuubaa gi maa lay solal lii la ma solal ci màggal gi,
Bakaramba Suwaane ma ca waaw, ca Madina Suwaane, wax nga dëgg, ndeysaan. Dira daa rafet moom, macha allah.
moo ma ko solal. Teraangaam du jug ci man benn benn yoon. Tey jii rek woo na ma ne ma la 4 mai danaa def bis Dakar boo xam ne Cheikh Mohamad Salim laa koy defal, te ñoom ay xaadir lan, waaye yow laa bëgg nga jàng ko.
Waaw, ndeysaan.
Kon xam nga loolu lu rëy la.
Ibrahima Mané sama xarit la, si Ibrahima Mané sama xarit la, ndeysaan.
Te sama xamante ak moom ci Baye Cheikh la jaare, sa xarit la lool, ci Baye Cheikh la jaare.
Maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, ndeysaan.
Ak yeneen i kilifa. Dem naa fii ba Casamance dem jàngali ko ca Madina Souane ca ginnaaw Sédhiou, mu defar ma teraanga yu bari.
Dëgg la, dëgg la. Ok, man sax ma waroon na maa dem, waaye xam naa xat-xat jamono yeeg yooyu.
Seen xalifa bi soxnaam jugee Màkka ren man na woo maa ko jàngi, te daa bëgg sëñ Tuubaa, waaye seeni jàngum bopp la ñuy jàng, waaye lu am dama ci woo dama ci jàngaloo ak yeneen ak yeneen.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dina ci war la jàngaloo, ndeysaan.
Kon loolu lépp ci loxoy Baye Cheikh la jaare.
Dëgg la, ndeysaan.
Nit nag Ku santul Yàlla, ku santul nit doo sant Yàlla.
Doo sant Yàlla, dëgg la.
Ku sant Yàlla dolli la.
Ndeysaan.
Ñi lay defal lu baax ak ñiy séq ak te yow di leen ko jaajëfal ak di ko wax nit ñi di ko xam. Cheikh Sidi Muxtaar nee na woon na ñuy wax yu baax yi ngir ñu ko mën a def te defuñu ko di ko def. Loolu rek moo ko waral. Waaye mboolem ñii fi toog ñëpp, muy góor ñi muy jigéen ñi, am nañ yéene bis bi àgg ci ñoom.
Macha Allah.
Am nañ yéene sax génn ko ci mbedd mi. Soxna Nagay Njaay ndeysaan barki dem bi ma demee di wax ci waxtaan ak moom, dana bis bi daal dañ ko war a def ci mbedd mi, wutalu baas ñu def ko ci mbedd mi. Man ko soxna Nagay ab émission la.
Ndeysaan.
Mu ne ma waaye yow sa mbir daa war a gën a yaatu, murid ñëpp ñëw.
Ndeysaan. Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Baa nga def ko ci kaw terrasse ba wala nan ko def ci mbedd mi.
Ndeysaan.
Waaye loolu lépp dana ñëw. Loolu xam nga ne yéene juree mën ko weesu.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kooku kenn mën na ko jiitu ci ku la jàppale.
Wallaay. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moom yi noonu la mel ak ñun.
Ndeysaan.
Soxna Marème lay ñu ngi koy siyaar, mboolem soxna yi teew yëpp.
Ndeysaan.
Man na waxtu wi daa gudd. Ñoom ñi ñëpp ko ci am lu jëm ci xasida rek danga ma ci taamu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa xasida yi.
Waxtu wi Ndeysaan.
Woyofal seen jëmm yet, may ma ko ci seen bopp. Bon ma ko mayuloon ci seen bopp dama am sax fitu di leen invité. Waxuma nag ñu toog ba heure bii ci ay magi jëm mu nekk di ànd ak ñun jotaay bi. Waaye loolu Sëñ Tuubaa mi tax ñu def ko, Yàlla nañu fayal boppam.
Amin, amin, amin. Nangul, nangul, nangul Baye Kabir.
Noonu rek la demee.
Ndeysaan, jërëjëf Baye Kabir.
Jërëjëf, jërëjëf yaa maram.
Mel na ni waxtu wi li ci des bëreetul parce que jotaay bi yàgg na lool macha Allah, waaye nag li naan maam lu neex rek ak mbirum sëñ moom tàmbali ba ngay xam, waaye fa ngay daane li ma mënoo koo xam macha Allah, muy am solo.
Walaay.
Kon Baye Kabir, macha Allah, sa relation ak jànkar yi laal doon laaj léegi.
Ah.
Ah, macha Allah, Baye Kabir, sa relation ak jànkar yi, ndax moom nekk na ko jaxasoo ak jànkar yi wala moom daana ci ruxam rek di liggéeyal sëñ bi?
Waa sama relation ak jànkar yi yaatu na lool ndax ñii nii ñëpp teew fi nii li relation xanaa mënu ko weesu.
Dëgg la.
Amul ku ci mënta fanaane guddi ñii.
Ndeysaan.
Amu ci kenn koo xam ne moom mënoo fanaane guddi.
Ndeysaan.
Exemple bi ci gën a fës, sëñ Maam Njaga mee, Maam Njaga xasida lañ koy wooyee. Waaye daa bokk ci waa kër Sidi Alaaji Malick di taalibeb sëñ Babacar. Barki dem mi ko waxee benn FM, ñu bari ci lañuy door a xam ne bokkul moom, ñoo bokk jublu ci Rasulullah, waaye ci côté boobu la féete ngir tool bi moo yaatu.
Fa lay siyaar yi.
Day jógee ba Mesere di ñëw di jàpp ci liggéey bi.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu relation mënu ko weetu.
Dëgg la.
Sëñ Bassirou Fall ñu ngi ciy ko ci profité.
Ndeysaan.
Day jóge ca ginnaaw caajaay di ñëw di nu aw si di ñibbiwaat.
Ginnaaw caajaay.
Waaw.
Ba loolu métti na de.
Ñii ñëpp ay jànkat la ñuy fanaanee guddi.
Dëgg la, ah ñi kay samay gaay la, xam naa leen ndeysaan.
Lii nag suñu relation rek moo ko waral. Kon relation dara jiitu ci ñi nga féetal jamono, ñi nga tollool jamono. Bu fekkee yow dem nga ba ñi nga tollool jamono ñëpp mën nga leen a déranger, mën nañ laa déranger. Yaa ngi jaxasoo ak ñoom di diggam leen ak ñoom di dikkalante ak ñoom. Loolu doy na sëkk. Yëmmu ci sëñ Xaadim Gueye mii sama jëwriñ, boo ko nuyoo ne ko Gueye mu ne ma Jóob, xam na ma ràññee ma, ma koy seeti di dem ci moom di sàkku ci moom barke.
Ndeysaan. Dëgg la. Ndeysaan.
Sëñ Abdou Lahad Diouf, sëñ Seexuna Mbaj, sëñ Xaadim Kebe, mboolem jànkat yi, sëñ Mara Seck.
Ndeysaan.
Kon loolu doy na relation mbir nag boo ci nekkee bu dee say kilifa soo tenir la xam la ci di ci saafonte yow, ñi nga tollool jamono ànd ci yow di la ci jàppale.
Macha Allah, macha Allah. Ndeysaan.
Relation de xanaa
Ñooñu rek de ñi la mag, ñi nga tollal ak ñi nga mag, ñooñu rek de moom mooy mbir.
te ñëpp maa ngi seq ak ñoom jàmm. Man awma kenn xaar ma Yàlla ngir sama xol bii amaluma ci kenn benn kiñaan, surtout jànkatu xasaayit.
Ndeysaan.
Ndax jàpp naa ne lépp luy baax rek jànkat gën a yelloo moom. Man sama gëm-gëm mooy lépp lu baax rek ci jànkat la gën a yelloo moom.
Baye Kabir, ndax gis nga di jàng mi am na loo xam ne war nañ ko cee dolli, war na loo xam ne war nañ ko cee wàññi? Mu mel ne ni coow li bari na ci lool, jànkari aw yi, ñi naan kuréel, ñi naan rajas, kenn ku ne ak na nga gisee mbir mi.
Waaw, loolu moom lépp ci Sëñ Tuubaa la jëm, lépp ci Sëñ Tuubaa la jëm.
Bëgg la de.
Baay Cheikh Fall Xataaba dégg naa bi mu njëkkee ñëw jàng-jàngum aw, bi mu jàngee ba pare doon na xaw a am tiit sax ngir jàpp ne sëñ bi dana koo ci wax dara. Sëñ bi wax ko ci dara, mu defar ko, sëñ bi wax ko ci dara, mu xam ne ndigal la. Am na sax ñu ne da sëñ bi da koo laaj ne dane ba mu tàmbalee ñu ko mu ne Cheikh Fall, ñu ne ko Cheikh Fall Xataaba, wala bi mu ñëwee la ko laaj ne ko kooku doon yëngu yow la, mu ne ko waaw, mu ne ko noonu nga ko defee de baax na. Yëmu ca yeneen jàngkat yi fi nekkoon di jàng ci kanamu sëñ Touba ak ñi doon jàng ci kanamu sëñ Fallou. Ku ne xam na ne Baye Saliou Thiam mooy jàngkatub sëñ Fallou, daan jàng waaye bu ak yeneen yeneen jàngkat, sëñ Mat Samb.
Baye Saliou Thiam.
Baye Cheikh Fall Xataaba am nee nañ sëñ Baara moo ko tuddee Cheikh Fall Xataaba. Waaw, bi mu jàngee Xataaba bi ñuy jàng di ko bolok déedéet, dégg naa daa sëñ Baara daa gane ji woon sëñ Mbàkke Madina, yaakaar naa la bare la gane ji woon, wala sëñ Fallou wala sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, moom la sëñ Baara gane ji.
Ah, ma yaakaar ne si xataaba gi moom daa bëggoon xas xataaba ak yooyu rek. Ah. Sëñ Mbàkke Gaynde Fatma.
Bi mu jàngee bët set mu ñëw di ko présenté ne kii moo doon jàng-jàng mi, moo doon jàng Xataaba bi. Mu ne ko ah Cheikh Fall Xataaba. Waaw, sëñ Cheikh ne Cheikh Fall Xataaba, ci loolu la jaare ñu koy wax Cheikh Fall Xataaba.
Ndi ko Cheikh Fall xataaba. Ah, fa la jóge.
Kon jàng mi doonte jàngu mag ña mën naa gën a barkeel ngir eere mag ña ba tey mi ngi fi.
Ba tey mi ngi fi.
Te da ngay gis sama classe gi jàng benn air def ko son, jàng ko ci màggal, wallahi bu safar gi weesoo moom loola day mën a daanaka day nekk ci suufu batan rek. Loola ñàkk barkeel moo koy waral. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Maanaam day wàcc karo yi daal.
Kon loolu góorgóorlu li Sëñ Isaa waxoon ba fonk jàng mi, fonk defin gi am na ci solo lool.
Ndeysaan, dëgg la. Ak defin gi.
Waaw, bu ma jàppee ne am naa luñ ci war a dolli, Xaw ma dara, jiituwuma kenn, mënuma dara, waaye bëgg naa daal ñu koy gën a wormaal, di ko gën a organiser, di ko gën a defee ni ko sëriñ bi bëggee.
Ndeysaan.
Ngir ku koy defee rek da nga ci am ngërëmal sëriñ bi.
Dëgg la.
Ku koy defee ni ko nit ñi bëggee nag, nit ñi moom buñ ma bëggee tey ngir xooluñ ci man xasida yi, waaye wax naa benn affaire mu neex leen, bu ëllëgee sëñ Baara dana wax lu dàq loola, kenn mënu ci dara.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Fi ne jàng mi gone gu la gën a mujjee génn moo la gën a neex baat, moo la gën a xew, dàq laa way.
Gone moo léegi ñëpp mën a Gone yi kay moom.
Waaye nanuy jàng xasida yi di ci góorgóorlu ngir jëmi sëriñ bi, di ko warmaale sëñ bi te di ko teg ci yoon.
Macha Allah.
Loolu bokk na ci liñ ci dimbali.
Gone yi kay bari na jàngkat yu doon fi kuñ ci boole première heure moom.
Si fi ne am na gone yoo xam ne tey jii moo bokkoon ak ñoom day doy war lool. Buñ jàngee ba pare daanaka ku dundul xasida rek mën nga maa bañ a mën a teewlu.
Macha Allah, Sëriñ Kabir, macha Allah, waaye yow sant rek, waaw.
Loolu nag dañ ciy sant bu baax ndax ñun li nu gëm mooy sëñ Xaayim Géey mi di suñ jëwriñ, bu toogee ba jug buñ ñu joxee danañ toog ngir xasida lay jàng, nu jàng xasida.
Loolu sëñ Xaadim nga ko jëlee moom.
Ah waaw, nun moom suñu gëm-gëm foofu la nekk moom. Bu jugee leen bu ñu sañoon nag bu ñëwee dañ koy warmaal tàmbalil ko mu àggale, waaye bu jugee bu nu toogloo nu toog, nu toog.
Mu la doog ñu toog.
Waaw, ngir xasida rek ñu gëm ne moom la ñuy jàng moo tax.
Macha Allah, Serigne Kabir Diop xasaayit, macha Allah, muy la am solo. Baye Kabir, mel na ni bis bi ala doomee nag gisoo, macha Allah, teraanga yi fi ne mel na ni mi ngi dàqante. Tubaarkàlla, xéwal yi, macha Allah, Baye Kabir, lii lu am solo la, lu am solo lii jar na di yaatal bu baax a baax a baax, waaye di jaajëfalaat baax Baye Cheikh mi nga xam ne moom nga ci loolu bis bi, waaye borom contrat yi, waaye soxna Assi Diop ak délégation bi nga xam ne àndoon nag ñoom ñëpp rek.
Ni jataayu murid la daa war a xewal waaye ak sëñ Mbay Fall mi ma ci doon rendre hommage.
Sëñ Mbaye Fall, maanaam sëñ Bamba, sëñ Mbaye Fall, ndeysaan, macha Allah, mi ngi ko rendre hommage, tubaarkàlla, moom it kenn du ko fàtte, macha Allah. Sëñ Kabir, mel na li ñu des ci waxtu bëriwut, waaye yaakaar naa ñaari laaj wala benn rek bu ko defee mel ne sëñ Kabir ndax am na daayira soppe wala lu mel ne ay groupe sabag yooyu nga xam ne jamono mel ne ni moo gën a xew.
Waaw, doonagul ab daayira boo xam ne ñu ngi koy dajee di ko daayira, waaye doon na groupe boo xam ne yaakaar naa ñu ngi ci 2 at, yaakaar naa wala mu jege ko, te lu mu néew néew 100 personnes mi ngi ci yoo xam ne waxtu wu ne ñu ngi connecté di déglu.
100 personnes mi ngi ci déglu nga xam ñoom Baye Kabir rek la ñuy bëggee ak say.
Te waaw, te groupe at rek yombul, te jàpp naa ne mi ngi ci 2 atam.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom ci seen jëm bopp am nañ yéene doon mbooloo mu xamante, mbooloo mu jàppante, mbooloo muy dajee. Ba façon nañ ko ci màggal gii passé, façon nañ ko ci màggal gii passé ngir dajee fii def fi ab bis boo xam ne soppe yëpp dañ ci dajee, far nag dab ñu ci suñ jëmm ba loolu antuwul. Waaye am nañ groupe bu soppe boo xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci waxtu wu ne dinu jàppale ci liggéey bi it. Ñu ngi ciy profité sëñ Aliou Thioune mi nga xam ne bokk na ci ñi jiite groupe bi dëkk Guyaar, nga xam ne at mu jot màggal yére bu oyof bi ñuy yendoo ci màggal muy may duus ba si monsieur Alaaji Jàlla bi moo nu koy indil ba ci koor. Ñu ngi ciy profité sëñ Mbay Si la moom it di sunu mag, di sunu goro, di nu jàppale moom it ci liggéey bi, di nu solal, di nu jàppale bu baax. Soxna bu Sukaañi mi bokk na ci ñooñu jiite liggéey bi di groupe bi.
Ndeysaan.
Soxna Nogay ak mboolem soxna yi, ñoom ñi ñëpp ñu ngi ci groupe bi di teewlu jàng di nu jàppale.
Ñu jàppale, macha Allah, macha Allah,
Kon loolu doy nay soppe. Soppet woote ñii ñëpp ñëw fekk si la, ñii ak cofeel rek ci xasida yi ak sunu jëmm ji moo waral nu teew.
macha Allah, macha Allah. Sëriñ Kabir, jërëjëf, ni nga ko waxee ci mooy daayira soppe nga xam ne am nga ko, macha Allah.
Soppe yooyu sëñ Amsatu moom sëñ Abbas mi ngi ci biir, moo jiite liggéey bi, maa ngi koy seer bu baax, moom lay jàngal màgg Daaru Musi di doomi sëñ Abbas.
Ah, macha Allah.
Sëñ Mohamed Diop moom sëñ Mbacke Diop Kalsaan mi ngi ci.
Ah, Baye Kabir, Baye Kabir, loolu lu ndaw de.
Yeneen kilifa, yeneen kilifa yu bari ñoo ngi ci di teewlu liggéey bi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Baye Kabir, jërëjëf, macha Allah, waxtaan bi neex na, teraanga yi tamit maanaam macha Allah mi ngi dàqante. Jotaay bi moom murite na lool, macha Allah, comme ni ñu ko bëggee woon. Bu amul 100% it 99% am nañ ko, macha Allah, am na solo lool, macha Allah.
Ah, alhamdulilah.
Kon Baye Kabir, dañuy daal di defalaat dara rek. War na noo Abdou Ndam alxuraan sax daal doon na ma ko wax léegi.
Waaw
Boobu moom foog nga keeñu ci, bu ko defee ñu daal di préparé nag mën a daal di yëkkati jotaay bi.
waaw waaw, boobu sëñ Ndam dana moon war na noo bu bokkul jàng ci émission bi mën naa bañ a am jëru jëng saa di ñëw.
Ah, moo tax war na noonu nag, war nga koo jàng.
Waaw, moom loolu lay faral di wax.
Macha Allah, macha Allah, ku baax.
Ndeysaan sunu xarit la, sunu soppe la, yor daara ji, waaye di ku nu jàpp lool, ku nu jàppale, ku nu jàppale lool.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Émission bi sa jot ak sa ñàkk temps ak sa bisi tax na jàpp naa ne bu doon suñu jëmm rek dana am, waaye dana yeex, waaye moom taxaw na ci loolu, góorgóorlu ci.
ndeysaan, ndeysaan, dëgg la. Lu ne wax na ma ko rek, lu ne.
Waaw, loolu lu ne sonn ci lool boobu ba tey mi ngi fi.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñu ngi koy siyaar bu baax, di ñaan daara ji yàlla na yokk, yàlla na ko suñu borom jàppale dara ji alxuraan.
Macha Allah, amin, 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 amin.
Moog sëñ Lamine mii ñuy ay jàngalekat yu nekk ci koñ bi, moom sunu soppe la, sunu xarit la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Comme noonu la ko bëggee dañuy def lool rek, te looloot war na ñëpp, ndax sëñ Moussa Ka moo ko def, sant ko sëñ Touba, te sant ba sant jiitu ci, sant sëñ Touba ci jiitu, ndax moo ñu tax a texee àddina ak alaaxira.
Dëgg la, macha Allah. Ndeysaan, dara gën, ndeysaan, dëgg la,
Bu doon sëñ Touba xamuñu fu ñu jëm, kon sant sëñ Touba war na ñëpp.
dëgg la,
Kon dañuy def war na noonu sant ko sëñ Touba rek.
macha Allah, macha Allah. Bisimilah, sëñ Baye Kabir.
War na noo Dellu sant xayrul xadime Seyxuna Ahmadoonu fal filiine.
War na noo dellu sant xayrul xadime Seyxuna Ahmadoonu fal fidine.
War na noo xayrul xadime Seyxuna ñun murid yi war na noo dellu sant xayrul xadime Seyxuna Ahmadoonu fal filiine.
Waaw waaw. Laay lay la la Maam Daam war na noo dellu sant xayrul xadime Seyxuna Ahmadoonu fal fidine.
War na noo Seex Ahmadul Xadim Seyxuna war na noo dellu sant xayrul xadime Seyxuna Ahmadoonu fal filiine.
Waaw laay lay la la Maam Daam war na noo dellu sant xayrul xadime Seyxuna Ahmadoonu fal fidine.
War na noo sant leen Seex Ahmad Xadim Seyxuna bala ay sa baay daam Ahmadoonu may la mu tànnoon monu yombal deli taaru ci diine.
Bay Daam laay lay la la waaw waaw wallaay Bay Daam Ahmadoonu may la nu tànnoon monu yóbbal nga neel yu taaru ci diine.
Baay daam waaw waaw la mu tànnoon monu yombal gëneeli taaru. Baay daam Ahmadoonu may la mu tànnoon monu yombal deli taaru ci diine.
Bay Daam laay lay la la waaw waaw ay waay Bay Daam Ahmadoonu may la nu tànnoon
Baay daam waaw waaw la mu tànnoon monu yombal gëneeli taaru
manu yóbbal nga neel yu taaru ci diine.
sunu waaji sunu waaji juma sunu waaji
Sunu waaji Mbàkke waaji sunu
sunu waaji
waaji
waaji ñun rekk a ko am sunu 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 waaji rekk a ko am sunu waaji juma ji sunu waaji Abdul Xadim sunu waaji Seyxul Xadim sunu waaji borom Njaareem sunu waaji borom baraak bi sunu waaji borom Tuuba sunu waaji yaakaari jaam ñi sunu waaji ku seenu gaaya
sunu waaji waaye sunu ka am nu rekk ko ka am nu rekk ko nu rekk ka am rekk ko am sunu waaji waaye sunu waaji waaye sunu waaji sunu waaji ñu rekk ko fi am. Laay lay la la
wara jóg sant Yàlla tey defu yoo.
sunu waaje ku seetlu gaaya ca baawoon wara jóg sant Yàlla tey def yoone.
Wa ku seetlu gaaya ca bawoon war a jóg sant tey defu yoo. Danu daakaas ba di sotti li yoo ba tugu jógit fu daq gamu miine.
Waaw waaw laay lay la la bala ay sa danu daakaas baraay di solli yoobal tey ku jóg jeesu dàq kër ga mu miine.
Baraay baraay di sotti li yoo bala ay te ku jóge fo daq kër gamu mi. Danu daa dox di xëy di gontu ba dem Ndar te ku jugu war wataake gaali safiine.
Waaw waaw laay lay la la wala sa danu daa di xëy di gontu ba dem Ndar war waataaki gaali safiine.
Waa di xëy di gontu ba dem Ndar te ku jugu war wataake gaali safiine. Yile xéewal ku seet la wam gi te santo dara loo baay Faati ak Maymune.
Xeewal laay lay la la ay wallaay yile xeewal ku seet lawam ngi tasanto haralo ba bay fati ak Maymune.
Yile xéewal Sëñ Tuubaa ko fi def dara loo baay Faati yile may war na cépp góor ci bu fento dara loo baay Faati ak Maymune.
Waaw waaw laay lay la la waaw waaw waay yile xeewal ku seet lawam ngi tasanto teralo ba bay fati ak Maymune.
Waaw waaw wam gi tesan sant leen ko teraloo baay Faati ak yile matuloo ki sum ye ak yile taab ngegenaay daale lampi banji yu leene.
Mam Bamba la ilaha illallah yile madulo ngi sumya waay yile taabal ngegenaay taali lampi baaji leene.
Bala ay sa yile taabal ngegenaay daale lampi banji yu leene.
Naar yaa ngi toogu yaa ngi nu dendal danu dalal tagar gi tey biin biine.
Mam Bamba laay la lay lay la la woo le naar yaa ngi toog ngi nu dendaloo dana tagar ge tey bil bi ne.
Waay toogu yaa ngi nu dendal danu dalal tagar gi tey biin. Yanu nandal ci koppi weer yi nga feeñal yaa di bër yanu tàggaleeg naan koone.
Waaw waaw laay lay la la yow rek bala ay sa yaanu nandal ci koppi weer yi nga feeñal yaa di mbër yaanu tàggaleeg naan ko ne.
Yanu nandal Sëñ Tuuba yaa bër yanu tàggaleeg yanu miinal kafe gi kaasi ataaya yow sa ndox meenu tàggaleeg naan moone.
Waaw waaw laay lay la la bala ay sa yaanu miinal kafe ki kaasi ataaya yow sa ndox me lay tàggaleeg naan moo ne.
Yanu miin borom jumaa ji yow sa ndox meenu tàggaleeg naan mandik ku tooni niw wate sammo kañ Seexu Bamba ko yal diine.
Waaw waaw laay lay la la wara kañ bala ay sa mile manding ku teel la niw warta santo wara kañ Seexu Bamba kuyel diine.
Waaw te santo wara kañ Seexu Bamba ko jumaa ji nanu kañ Seexu Bamba ko yal diine.
Nanu kañ ñun murit ñi ñoo tonni ni wakat nanu kañ Seexu Bamba kuyel diine.
Jara tagg jara kañ jara sargal nanu kañ Seexu Bamba ko yal diine.
Nanu kañ ñun murit ñi ñoo tonni ni wakat nanu kañ Seexu Bamba kuyel diine.
Yaa tagg aja way yaa jara sargal nanu kañ Seexu Bamba ko yal diine.
Nanu kañ ñun murit ñi ñoo tonni ni wakat nanu kañ Seexu Bamba kuyel diine.
Nanu kañ mburu mag yaa waa ngi yaa nu ko safal boole saw jigéen ñi xoorul xiine.
Lay lay la la waaw waaw mburu mag yàpp wangi yanu ko safal boole noog say jigéen ni ooru lay ne.
Bala ay sa yaa ko safal boole noogu saw jigéen xoorul. Mbàkke jërëjëf Seexu Bamba Ahmada Xawsi.
Jërëjëf jërëjëf yow jërëjëf
Mbàkke jërëjëf Seexu Bamba Ahmada Xawsi.
jërëjëf yow jërëjëf
Wax leen ko jërëjëf Seexu Bamba Ahmada Xawsi.
jërëjëf yow jërëjëf
Waxandoo leen jërëjëf Seexu Bamba Ahmada Xawsi.
jërëjëf yow Mbàkke Bala
Du ko nag Mbàkke bala miskiine. Say maqaama ak say jagle kenn mënu ko xam. Lay karaama ak say jéego kenn du ko seene.
maqaama
Say jagle kenn mënu ko. Sëñ Tuuba
karama
bii de kenn du ko see.
ene
Yor nga taaju kiraami man nga borom. Am nga yelmu diraaya am nga yaqiine.
daaju kiraame man nga borom
Man nga boromam
diraya ine
am nga yaq. Mbàkke mbëri diiwaan te gaale wuñu la ci géew be. Yow rek daane mbëri yo upp nga fi diine.
bari diiwaan alewul la ci géew be
Ci Sëñ Tuuba ci géew bi yow rek daane mbëri yo upp nga fi. Bala ay sa yaa fi sax be jën bu ñu rey ñette daano. Ku du yow daana daane yaa am diine.
yafi sax be jonu ñu rey ñata daano
Yaa fi sax te daano ku du yow daana daane yaa am.
di
Bala ay sa yaa fi noduru ya weddi Yàlla te xeexoo. Ku du yow daana toore damma kaceene.
yafi no duru
Ya weddi Yàlla
la te xeexoo
ku du yow daana toore damma.
keene
Ya fi madu xudubu mat fi xawsu dial di xadimi rasuli fardi amine.
fi ma du xutubu xawsu di hawa
Mat fi xawsu di xaalim di xadimi rasuli fardi amin. Bamba xadimi rasuli fardi amine.
xadimi
Sak nga xudubu sakki xawsu samaan barakallahu doomi Bamba amine. Sëriñ Bara Mbàkke borom Mbàkke Kajoor barakallahu doomi Bamba amine.
Sàkk nga xutub dak xaw susaan barakallahu doomi Bamba amine, doomi Bamba amine. Jërëjëf sëñ Tuubaa.
Macha allah, macha allah, macha allah, macha allah. Jërëjëf, jërëjëf Serigne Kabir Diop. Macha allah, mel na ni li ñu amoon ci waxtu jeex na takk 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 Serigne Kabir. Macha allah, li ñu amoon ci waxtu jeex na. Bu ko defee dañ laa jox rek nga daal di def say kàddu yu mujj ci émission bi. Sant ñi ngay sant ak ñi ngay gërëm. Waaye Baye Kabir, xam naa ni mel na ni ci jotaay bi yàgg na, te xam naa ni ñi sa xel tamit bari na, waaye maanaam boo tuddee ñenn ñi rek dana mën a yóbbaale ñeneen ñi ci des, ndax jotaay bi yàgg na lool, te it mel na ni waxtu koor la nekk, war a waxtu yeewaat fajar di ne ci yeneen ak yeneen. Moo tax Baye Kabir, bu ko defee def say kàddu yi yëf yi paaleen koy def koy say kàddu tàggatoo rek yu mujj ci émission bi. Bu ko defee ci tënk rek incha allah Baye Kabir, bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Modou, bég nañ lool noonu nga ko waxee rek. Moo mal ne fépp bàyyiwul fenn, ñëpp bàyyiwul kenn, waaye kàddu sant yeeg gërëm yi ñu ngi koy tàmbalee ci ñi teewee jataay bi, ànd ko ak ñun ngir temps daa xat lool te jot ñàkk lool, ngeen sacrificer seen ay temps ñëw def ko fii. Waaye sëñ Tuubaa mi ngeen ko jox nag nee na ko ma jox sag ndaw ma teel la sag mag, te jataay yii doon na jataay yu barkeel, ndax fa ñuy waxtaane gaa ñu baax ñi dafa liggéeyal sëñ Tuubaa, suñ borom day yebal malaaka yi ñu ñëw ba jege si di teewlu di ko yët suñ borom. Kon lu fi waay toog donte yàgg naat, ñi ngi ñaan yàlla na doon bénéfice ci sag dund, yàlla na doon sa bénéfice dund, yàlla bu ko suñ borom boole ci sag dund. Mu mel ne amoon nañ yéene ban dogee rek tàmbali liggéey bi, ndax noonu lañ ko waxee woon ci annonce bi, nga xam ne balaa waxtu yi mu ma teel a jeex. Waaye nag jaam ak pexem yàlla ak dogalam, te heure la kenn mënta takk, te waxtu wi xaw a gaaw lool te ne ci jamonoy koor, loolu rek moo ko waral. Waaye ñi ngi tuubal ñi fi teew ñëpp, di leen siyaar, di leen jéggulu. Sunu xol sedd na guyu, di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Tey sant suñu ñaari way jur yi nga xam ne ñoo ñu namatal ci lislaam ba lii lépp mën a am, waaye di ko jaarale ci suñu kilifa gi nga xam ne moo nu yar def ci ñun lépp, sëñ Mortala ak sëñ Moustapha mi nga xam ne moo nu jàngal alxuraan di sunu taawu baay, ak mboolem ni nu seqal sëñ Mouhamadul Habib ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal di leen jaajëfal. Di siyaar mboolem soppe yi nag, di ko tàmbale ci ñi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi di ànd ak ñun ci waxtu wu ne, ndax dama leen di faral di wax leen naan leen groupe bi ngeen nekk xeebuma ko, ngir balaa kenn mën a connecté moom di wax ab vocal ñu koy dégg, da ngaa dem ci wifi jàmbur sàcc code ba, baa nga am sa wifi, baa nga si wifi, baa nga génn jënd connexion. Yii moom boo ko deful ba partagé wul la mënoo fexe ba vocal. Te ay vidéo ak ni mu diisee waxtu wu ne ñu ngi koy dugal ci groupe bi, fu ñuy jàng audio yeeg vidéo yi lépp lay dugg, ñuy jël seen xaalis di ko jënd connexion di ko teewlu. Sëñ Tuubaa mi ngeen koy defal, yàlla na loola yàlla nay seen asaka ci seen wërsëg, yàlla na sëñ Tuubaa yokk seen i xéwal. Di siyaar mboolem ñu fi teew, sëñ Baye Sëriñ Seck me ñu ngi koy siyaar baax, di mag di kilifa nekk ci koñ bi, waaye di ku nu jàpp ku nu yëg. Sëñ Mor mi nger mi mu àndal, sëñ Basiiru, sëñ Abdou Lahat, mboolem waa koñ bi, sunu way jur yi toog yëpp mën noo lim jaar ci par kenn kenn ngir waxtu yu gudd na, waaye sunu xol sedd na guy, bég na lool ci yow. Sëñ Tuubaa lañ leen di bàyyeel, ndax nun amuñu lu faye kenn, yorunu dara te doonunu kenn, waaye xasida yi sëñ Tuubaa yi ni ngi ci di ko liggéeyal te am ci yaakaar. Di ñaan yàlla na doon seen fajug aajo jataay bi, barkeb sëñ Tuubaa. Di saar baax sunu way jur ak sunu soxna yi ñu nekkal ci kër gi, soxna Ndeye Aysa, soxna Maam Maguette, soxna Maram mi nga xam ne sëñ Tuubaa seer na ne xéewal yi sax am na ci yoo xam ne bi ma ci nekkee di ko xalaat dana ma maa ko jaayante. Xéewal yi nekkoon ci kii muy beñe yi nga xam ne soxna Nagay Njaay xaw na ci rey boppam, ba ci xéewal yi yëpp sëñ Tuubaa seer na ne billahi wallahi wa taala asim dana ma maa koy def. Kon loolu ak jàppale la gu rëy lool, waaye bi mu koy def doo ko ànd ak magam yi ci kër gi, soxna Ndeye Aysa ak soxna Maam Maguette ak soxna Maam Fatma. Bég nañ lool ci ñoom ngir ne ko sëñ Isaa waxe woon, jànkat neexut a dëkkal, du ma tëdd heure, du ma jóg heure, xaw ma dara lu dul li ma neex, waaye lépp suñ kilifa gee la. Ndax fi ne bun ku aaye ci surtout koor gi nii, man nga ñëw laaj ma ba xam ndax ma suur ak ndax ma yàq ak ma def nangam, bu dee damaa nekk ci te dama naan damay dem, boo dee ba mënu ko muñ ma yërëm xale yi ñuy nelaw yooyu mën na suural, waaye ñoom duñ def dara te sama digal jugewu ci. Loolu nag kee moo ma ko may sama kilifa gi, kon maa ngi ko ciy jiital di ko sant di ko gërëm. Waaw, mooy suñu kilifa ci kër gi, waaye maa yor kaddu kër gi. Sëñ Saliou Diop di sunu rakk, nu bokk kër gi, kenn xàmmee wu nun ñaar, ñu ngi koy jaajëfal di ko sant di ko gërëm. Jàpp na ci liggéey bu baax, Kaffrine la nekkoon waaye liggéey bee tax mu ñëw teew. Sëñ Moustapha Diop, sëñ Mor mi nekk ci kër gi, mboolem goney kër gi, ñu ngi sant daal di gërëm ñëpp. Sëñ Abdou Ndaam ñu ngi koy beral sant ak bu baax ngir jàpp na ci liggéey bu baax, te duñ jàppale ndax day jàngale ba wàcc.
Ànd ak ñun dem jàngi, yeewaat fajar dem jàngale ji. Donte aw bi mënu ci lu bare, daana toog de ci jàpp ba ci màggalu suñu soy bi gii moo ci mujj. Sëñ Baara Diop ñu bokk dëkk, sëñ moom daana gaa yëpp. Gis naa photo ay photo fan yeeg yoo xam ne yóbbu nga ko daanaka ci jàng yi mu ne ci ginnaaw di la coggoog yooyu. Léegi nag nangu naa ko ci yow de, léegi kilifa la, léegi kilifa la. Sëñ Mamoor mi nga xam ne ma nga jógee ca ginnaaw Pulaaya, nuy ànd ci xasida yi, moom kenn kum awu ji rek daa fekk jànguma, waaye moo day jàng day ñëw dama jàppale ngir jëmi sëñ Touba. Sëñ Omar Diop mi nga xam ne moom dama ko gën a jàpp ngir Cheikh Omar Diop mi ñu ko tuddee, di sama sëriñ di sama lépp. Xam nga fu mu jógee? Firdawsi, ginnaaw kër maam Cheikh Sagna, fa la jógee ngir jàppale ñu ngir xasida yi. Sëñ bi lii rëy na lool. Waaw, Firdawsi ma nga ca 30 sanc Daaru Salaam ya fa la jógee. Sëñ maam Ndiaga mi jógee Mesere, sëñ Mahamad Badiane, sëñ Fallou ak sëriñ Diop, ñi ñaar way juróom yàlla na ko suñ borom yëkkati, muy ko baax lool. Yaa ndey Géey di sunu way jur di ko baax, sëñ Cheikh Mbaye, sëñ Cheikh Tall, sëñ Baara, mboolem ñi fi teew ñëpp daal, sëñ Sila xasaayit ñi ngi siyaar ñëpp daal. Suñu xol sedd na guy, kun tudd kun teewul, sëñ daam mi nekk ci caméra bi ak sëñ Modou mi ngi ko àndal, suñu xol sedd na guy. Ñi ngi jaajëfal ñëpp di ñaan yàlla na ko teewe déwén yu bari. Barke sëñ Tuubaa xasida yi, barke xasida yi, sëñ maam Jaga siyaar nañ ko baax di ko jaajëfal. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Kabir Diop xasaayit, macha Allah, ni nga ko waxee ci rawatina tàggatoo yi am solo yooyu, ni nga ko waxee Serigne Mortala ak Serigne Moustapha ñi nga xam ñooy si kilifa ñoom it, ba ci Serigne Saliou Diop, ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di wax ni yàlla na ko yàgg a teewe. Macha Allah, wax dëgg yàlla jotaay bi am na solo lool, waaye itam boo ko bëggoon tamit te ànduñ ci du mën a nekk. Kon macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal gaa yi baax yi fi teew yëpp, ay jàngkat xasaayid di suñu mag, di suñuy xarit, di suñu jëwriñ, nga xam ne fu ñu dajeeg ñoom ci bis rek dañuy jox wàcc waay ndeysaan, ndax lii ñu dina ci di kii ak di jiima jàll li ñuy def te daanaka, waaye ni nga ko waxee léegi rek fi mu sababoo mooy ne ci yëf yi rek doon yëkkati, doon jiimantu ba mu yàgg yàlla nattoo ñu li ñu ne ca. Moo tax daanaka ñoom man ak ñoom benn lan. Waaw, ñoom ndax ñoom site bi ñoom ñooy borom, ñoom daanaka 80% jànkati xasaay yi ñoo ko moom. Moo tax daanaka sëñ Baye mu daam loo bëgg a dolli.
Waaw, ñu ngi profité ci loolu na ñëpp gën a jàppale Dieng Saala TV mi, surtout ñun jànkat yi, ngir moom bisa yitteem yëpp ci xasida yi la ko jëmale ak di jël bis yi. Fi ne ko am bis boo ko woowee ngeen waxtaan dana ñëw teew ci woyofal. Te site la boo xam ne sëñ Touba def na ci ndimbal lool, yàlla na ndimbal li yokk, def na ci ndimbal lool. Man na ne site bi yàggagul, waaye suñu borom def na ci tawféex. Loolu nag ku sëñ Balla Fally Dieng doon sa maam, boo góorgóorloo lu ne mën nga koo am. Xam nga sëñ Balla Fally Dieng mooy sa maam, nga xam ne màggal gi moo ko njëkk a woote, loolu doy na cër. Waaye muy liggéeyal sëñ Touba ci xasida yi te kenn dàq koo jàng. Fi ne gis nga léegi dama ko jox micro muy aw ay bu jàngoon ngeen pare ci man de, moo tax sax ndokk ba mu jàngul. Kon na ko jàngkat yi gën a bàyyi xel, gën a jàppante moom ak mboolem soppey jàngkat yi, ndax kuy jàppale jàngkat bi di jàppale kay jàppale jàngkat bi da ciy baax. Na ñëpp abonné ci Dieng Saala TV, DSTV. Boo duggee rek ci YouTube bi, boo ko gisut boo ko bindee da nga ko gis. Information ci yoonu murid lu bari day jaar, day jàll ci moom mi, lu bari day jàll ci moom mi. Kon na ko ñëpp jàppale, jàpp ci te xam ne mbirum sëñ Tuubaa la, sunu mbir la, daa war a jëm ci kaw.
Macha Allah, Baye Kabir, ndeysaan, jërëjëf. Yow da ngaa baax di suñu xarit, waaye ñun wax dëgg yàlla daanaka demee woon nenn, daanaka ay benn waay lan rek moo ñoo xam ne sëñ bi ñu nattoo rek di ji ma jàllale lu baax, donte suñu sax baaxuñu, waaye di ji ma jàllale lu baax, macha Allah. Waaye Baye Kabir, suñu xol sedd na lool, suñu xol sedd na lool, macha Allah. Ñi ngi sant ñëpp, góor yàlla yi, macha Allah, ak soxna yi, suñu waajur yi toog ak di suñu rakk, ñun ñëpp rek, macha Allah, suñu xol sedd na lool. Buñ limee rek maanaam fi lañ fanaan te jotaay bi yàgg na, yàgg na lool. Ñun yaakaaroon ne sax dana demee nii, waaye li ma waxee léegi ne mbirum Sëñ Tuubaa moom tàmbale ba ngay xam, waaye fa mu yem moom mun a xam fu mu doon. Dama mujj sax sama caméra ni ma sax daanaka dafa mel ne caméra mi ngi am nu muy def sax, moo tax ñu mujj ko tënk sax, waaye fi ne nii maam doy na waar daal. Waaw, buñ sañoon daal lañ fi ne rek dina fi ne rek, waaye nag jamono ji xat na te ñi ay kilifa lañ, wax dëgg yàlla ku leen ko xam ne ay kilifa lañ, am na yeneen i it yoo xam war nañ ko doxi, te it min wi jot na, macha Allah. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci kàddu gi sëñ Modou Dieng, ci caméra bi Baye Modou Lo, fegoog Abdou Ndam bi ko doon jàppale, macha Allah. Waa Dieng Saala ñëpp rek ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification, loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.